Da ngeen doon xëy dégg ñu ne sëñ Bada faat nañ ko ci kër. Ñu topp, ñu commencé topp trace bi, commencé topp film bi. Billaahi, te noonu ngeen ko doon déggee de. Te loolu lépp xaritoog nit moomu ko def, moom moomu ko yóbbu. Am confiance ci moom rek, parce que man bëriwuma xarit, comme ni ma leen ko waxee, man kenn laay àndal wala jeex na, du ma ànd ak ñaar, du ma ànd ak ñett. Woo ma ne ma ñëwal, ñëwal ci sëñ bi, sëñ bi la laa bëgg a gis. Ma ne ko ah bon, mu ne waa, fekk maa ngi jógee salle entraîné pare, sol sama yére entraînement, ma jug rek teg ci sama bloc, génn dem. Bi ma demee ba toog ban waxtaan, commencé waxtaan, ñu embuscade ma ci biir kër gi. Barke yonent bi, billaahi, dan ma embuscade ci biir kër gi, embuscade. Moo tax gars yi, xel mu neex baax na, xel mu sell ak a baax. Am na foo xamante ni sa doole moo la fay génne, mais am na foo xamante ni say pexe moo la fay génne. Ay barke yonent bi, am na foo xamante ni sa doole moo la fay génne, ndax néew doole moom tooñ la. Góor moom même boo tuutee, même bu fekkee da nga nekk nit ku sew, war nga mën a jàngantu di bërentu wala di xeexantoog yooyu, maanaam bañ a yaafus quoi. Yaafus moo bon, parce que Yàlla sax dafa bëgg jàmbaar. Yonent bi salaa salaam moo ko wax, Yàlla bëgg na jàmbaar ba rey unk, ba ci rey unk Yàlla bëgg na ko. Maanaam ku xam ne gis nga unk nii nga dóor ba mu dee nii, Yàlla bëgg na jàmbaar jooju. Yàlla dafa bëgg jàmbaar. Moo tax man dama bañ góor guy bàyyeeku, ak noo mën a mel rek bul di bàyyeeku. Sa liggéey lu mu fees fees fees, lu mu nangam nangam rek, del foontu di def yëfu góor. Loolu c'est très important, parce que on ne sait jamais dans la vie, mën na la tendre embuscade. Bu boobaa mën nga jaay sa bakkan, mën nga rëcc, mën nga bañ a rëcc, mais le minimum mën nga am sens dem. Barke yonent bi, ñu embuscade na. Mais comme Yàlla def na ndaamalaate, damaa bëri doole man, bu ma nee puxur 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 yaa problème moom doom boo bu ngeen assuré, xanaa ngeen doon ay ponkal dëgg mën ma maîtriser, mais bu ngeen doonul ay ponkal dëgg du ngeen a mën a maîtriser moom. Li ngeen bëgg ci man moom du mën a nekk. Mais sinon li ñu bëggoon mooy vidéo ma, escanté ma, vidéo ma, génn vidéo yi, loolu lañ bëggoon de. Mais loolu sottiwul de, dan ma embuscade te loolu lépp xarit la, wóolu ko rek mu woo ma ne ko doon kii, bisimilah, maa ngi ñëw. Bu ma teguma sax baat, mais man kenn mënu ma am, kenn du ma embuscade bu dul loolu, kenn du ma embuscade. Barke yonent bi, Sénégal fii li yàggul, avant may dugg prison bu yàgg bi la, yàggul dara. Barke yonent bi, ñu embuscade ma. Mais bi ma demee ba ci biir, ma xam ne fii su ma fi riposté ni ma war a riposté carrément, bakkan mën na rot, parce que du nit ñëpp a yam, ñun ñëpp ne bokkuñu sens fi ñuy calculer. Te coow li su demee police, man du ma arrangé, man arrangé wu man coow li dem police arrangé wu ma, parce que sama liggéey selon ni may liggéeyee man, ni may liggéeyee, mu dem police, juge bi jot ci wala procureur jot ci, ñu ne lan la, ñu ne mara du peuple la, ñu ne kii moo fi indi boucan yee, kon nangam, dañuy am preuve fu ma mën a yeewee à tout jamais, damay am problème. Kon man dem police arrangé wu ma, te bu ma demoon police donte maay am ndam, parce que ni mu demee retracement yeeg téléphone yëpp am na ci, mais man dem police boobu arrangé wu ma. Donc leen laa mën damay samp niil, mais samp niil bi nga kenn du ma escanté, du ma cuub sama drapeau, du amul du ma fa cuub sama drapeau, xalaatuma ko, du ma cuub sama drapeau moom. Déedéet, moom kay dama koy teg ci xel mu sell mi, du ma cuub, cuubuma sama drapeau, wax dëgg Yàlla, kenn toroxlu ma, waaw, kenn toroxlu ma, ma négocier ak ñoom, ñoom it ñu négocier, wàcc ma wàcc. Mais affaire bu garaaw, billaahi. Te waa ji arme la yor de, waa ji arme la yor, arme la ne buxet. Ni ma toogee nii, fekk boobu maa ngi toog ci suuf ci kanamu sëñ bi, tooguma sax ci kaw, dama toog ci suuf bu samay tànk. Waa ji génn arme faqet, ma ñëw nuyu ba pare jox ma loxo, romb ma rek génn arme bi rek samp ma ko tël. Bi muy dóor nag mel moo la ma ko xaw a sóoral rek, ma finit ko laal tes mu dem, mu toppaat ma ko bàcc bàcc. Ni may toogee noonu mënu ma jóg, parce que maa ngi toog ci suuf, mënu ma jóg. Ma jox ko samay tànk, sama ñaari tànk, kale ko, muy ñëw ma kale ko teg ko ci néew ma doole, muy kale, may kale, may en arrière ak moom ci suuf si, di bërëngu, di datangu, di bërëngu nii, nii laa doon bërëngu. Barke Allah, billahi, barke Seydina Mohamed, ñoom ñëpp a nga fa. Copain bi ma fi indi ma nga fa, sëriñ baa nga fa, waa ji ma nga fa, ak keneen ku mu àndal, muy quatre personnes, man kese, billahi. Mais sinon li ñu bëggoon mooy def ma comme ni ñu def si Ahmed Cissé.
Xam ne may toroxal toroxal ku metti, vidéo daal di génne. Mais moo tax néew doole tooñ la. Góor bul bàyyi sa bopp, góor bul bàyyi sa bopp. Man li ma mës a nekk Sénégal yëpp, chaque jour maa ngi woon ci ñoom Modou Lo ak Papa Sow, fa laa doon entraîner chaque jour que jëfee. Su ma xëyee suba damay dóor 200 pompes laay dóor, 200 pompes appui avant correctement laay dóor, laal sama barre fixe, dem sama yoon tëddee ko. Nga yor doole kàttan par force. Noonu ma dar nga du dar nga du dar nga du waa ji topp ma ak affaire bi. Lu mu teg ma teggi, lu mu teg ma teggi, maag moom ba ci miir bi. Bi ma sësee ci miir bi nag, ma toog toog nii sës ci miir bi rek, di fëndëgu di fëndëgu nii ba jug taxaw tiim ko jàkkaarloog moom. Beneen dóor bi mu dóor, ma ne ko nikk téy, ne ko: "Yow sa waay, looy def nii?" Mënoon naa fayu de, mais su ma fayoo dafay compliqué, parce que su ma fayoo rek deret mën na wadd, parce que ñoom dootuñu xam lu ñuy def, mën nañoo tiit wala dara jam, mën nañ ma jam wala mën naa leen a jam. Souvent ça devient compliqué, sama kaso day taxaw. Même si c'est légitime de défense sax, sa kaso day taxaw, même bu dee 2 ans di nga ko tëdd, jaraluma ko. Ma négocier ak ñoom. Bi ma téye affaire bi, xam na ne man bëri naa doole te am naa fit, gaynde laa. Man leen: "Sa waay, lu ngeen def ni?" Saa yi ne: "Non, nangam kër kër sëñ bi ni ngi mën a ngay saay lii, c'est pas normal. Ah, da ngeen ma woo pour ma ñëw ñu waxtaan ak yéen, mais jarul ngeen may def lii." Voilà. Xam nga beneen copain bi xaw a kii moom it noonu, gars yi négocier arrangé, ñu yëkkati xaalis jox ma, parce que boobu comme affaire bi jeex na, dañuy bañ ma génn nettali affaire bi nu mu demee, moo tax tudd ma tur, du ma tudd benn tur. Billaahi, ñu yëkkati xaalis jox ma. Sëñ bi moo yëkkati xaalis bi ñu waxtaanee pare, négocier affaire ba ci suuf, mu yëkkati xaalis jox ma, def ko sama wéef. Keneen ki yëkkati tamit xaalis jox ma, yëkkati benn yére jasneer jox ma pour ma def bii. Barke barke alxuraanul karim, billaahi, du ma tudd tur, ñu ngi may dégg di ma seetaan, ñu ngi may dégg di ma seetaan. Billaahi, embuscade te copain rek moo tax ñu embuscade, mais man bu dul loolu fréquenté wu ma kenn. Fépp fu may demit, appartement yi ma doon jël Dakar yépp samay appartement gaañ la, dama koy xam. Te su ma xasee bu dugg tamit mën naa bañ a tijji, te boo ma fa fekkee ci biir dootoo ko defati. Mais boobu embuscade lan ma bett, yoruma arme, yoruma dara, waajuma ko, dan ma woo ni rek ma ñëw kër jàmbur Almadi, wéet bay bëgg a dee, fi mu nekk daanaka àll la, ñu embuscade ma. Billaahi, moo tax nit ki saa waay dëgg la, bul wóolu kenn de, il faut jamais avoir confiance à personne, bul wóolu kenn, c'est vrai. Bu leen di wóolu kenn kenn kenn. Am na ñu nuy wóolu nag, mais du ñëpp. Am na ñu nuy wóolu mais du ñëpp. Y a des hommes de confiance, mais du ñëpp. Am na ñoo xam ne mën na noo ànd ak yow ba raylu la, ils s'en foutent hein. Ñu bëree ngi faatu, loolu la. C'est vrai de, lu leer laa leen wax, nit dina ànd ak yow ba raylu la, il s'en fout. Ngir lan? Ngir xaalis, koppar bi mu ciy am, parce que xëy na kee jàpp na ne kee moo ko ëppal njëriñ que sëñ Bada, lu mu bëgg doon ko doog koy defal, tu vois. Donc c'est comme ça de, mais Yàllaa ma dimbal rek. Yàlla bu doon yemale foofu sama fii, foofu la koy yemale de. Dan may def li may def ba pare sànni ma, donte nga téléphone yi am na trace, kenn mënu ci dara, parce que téléphone moom kenn mënul dindi appel bi, mais ça devient compliqué ah. Ah oui, ma doon toroxal carrément, billahi. Yàlla baax na, Yàlla leen ëpp doole. Comme noonu lan bëggoon ci man amuñu ko rek, man sant naa suma borom dëgg Yàlla ba yëkkati seen alal jox ma. Fa laay yemale wax ji, duma ci wax, duma ci weer kenn, wax dëgg Yàlla, parce que man lu moom du sama yëf boobu ma problème boobu, wax dëgg Yàlla, man nitu kàddu laa.
Allo, sëñ Bada.
Ziar naa la, naka mu ci loone mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ziar naa la lu wér a wér a wér, vraiment.
Naka réew mi, naka dëkk bi? Xam naa problème mu connexion yi la, connexion bi nag day xaw a bigab de. Wala mu am appel rek, xam naa ñàkkul appel la quoi. Gars yi moom dañoo mën a woote, moom dañuy bàyyi ba nga kii ñu lay woo.
Sëñ Bada, en fait man dama doon yéeg ci live bi pour féliciter la, parce que vraiment à cause de toi moo tax affaire yi agsi fii. Bu dee dëgg rek ay dëgg, parce que bi nga génnee def révélation yi nga def, man bi nga waxee rek laa ne sëñ Bada mii li mu wax teg na ko fu leer te fu dëgër la taxaw. Par contre préciser woo, mais man xamoon naa ni yow fu dëgër nga taxaw.
Waa.
Di la ci sant, di la ci gërëm, parce que deewu Aziz Dabala bi ku mu mettiwul rek doo gor wala defuñu ko sa frère.
Ba jël fa ba jël, non, kooku xaaj.
Dese Aziz Dabala bi, ku mu mettiwul rek dañ la koo deful wala defuñu ko sa frère, parce que rey nañ ko rey bu ñaaw.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, rey nañ ko rey bu ñaaw. Dëgg rek ay dëgg.
Mais mbaa Issa, xam nga leen.
Waa.
Mbaa xam nga ne fi mu toll nii ñi ngi dem di fay yenn plateau télé yi pour ñu waxal leen ne affaire bi meurtre la, mais du assassinat, meurtre. Maanaam meurtre mooy li nga xamante ne nii buñ ko doon àtte tey, chambre correctionnelle lañ koy yóbbu, nga xamante ne benn 5 ans, 2 ans lay doon ñu génn.
Waa, mais fee boo nee meurtre la tamit ak cas bi ni mu demee, assassinat la par force, parce que koo xam ne da nga koo jamatee jamate jamate ba amatoo loo jam ci moom. Loolu moom boo nee beneen cas la bokkut ak cas bii nii, loolu borom xel sax mënu koo gëm. Déjà ndax déjà nuñ ko def dafa ñaaw. Ku jigéen ki nag moom moo ma ci gën a bett, ndax yow en tant que jigéen, imagine toi, waxuma la doomam waaye sëtam sax fi mu ne lambal na ko. Ndax tey jii nit bu ñëwoon ne day takk sëtam sax, sa fit dootul toog, ndax danga naan ko yee jaaral ne demal nga toog. Demal nga toog, kii kenn du ko fi takkee. Yow loolu lan moo ko fi jaar? En tout cas daal, jigéen moom warul am fit. Jigéen warul am fit. Jigéen buy xool ti fixé, man dama koo ragal si côté yëpp nag. Man jigéen bu dul xef rek, même boo rayul nit dama laa ragal, parce que man criminel laa lay jàppee. Jigéen da ngay xef, sa bët daa am nu mu war a mel, mais jigéen bu naan zëkk xool góor, kooku moom ku yabu bàyyi ko xel te xam ne moom li mu sañ góor sañu ko. Yenn yu ñaaw ak yu bon yëpp boo toppee ba ci biir, jigéen moo koy def, mais du góor. Parce que tey ji bu doon góor moo ko rey, da koy jam ne mes dem yoonam, deena deena, mais du ñaawee nii mu ñaawee.
Toog ci kaw, toog sa kaw copain, sa xarit.
Mi ngi noonu, du ñaawee nii mu ñaawee. Mais yow nga def li nga def ba pare toog xaar. Yow tey ji waali sax Yàlla da koo dimbali bi mu gaañoo, mais tey ji bu doon xale bi reyuñu ko woon, dañ naan moo ko rey, dañ naan moo rey Aziz, lépp moom lañ koy takkal. Dañ naan moo ko rey. Xale boobu Yàlla moo ko suturaal moom it, moo tax mu demee nii. Mais kon dañ naan moo ko rey te kenn du ci mën dara, ndax su boobaa tam nit ñi dañ naan carrément moom la, ndax ñoom ñaar ñoo dëkk. Kan moo koy setal? En tout cas daal lii Yàlla na ko Yàlla leer. Yow moom maa ngi lay sant di si gërëm moom, vraiment sant nañ la, gërëm nañ la si côté yëpp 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 yëpp, vraiment. Maa ngi wàcc ba si kanam. Merci beaucoup Bada.
Jërëjëf User, nuyu naa la, naka mu ci loone, mbaa yaa ngi am jàmm User? User, ziar naa la. Njaay, soxna Njaay, nuyu naa la. Abbas bu Sonko, Abbas bu Sonko, maa ngi lay ziar. Wala Njaay, gaa yi tijji leen micro yi User.
Bada.
Waa Xadi, nuyu naa la.
Bada, gëj naa yéeg sa live, ci loo nekk?
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, ndeysaan, xoolal lool rek.
Man la Xadi UK, yaa ngi si jàmm?
Xadi waay, Xadi waay, ziar naa la waay.
Waaye maa ngi lay jox sa wàccu waaye man sa numéro bi ma amoon xanaa dafa doxatul.
Ndeysaan, ah, numéro mi ngi dox ba léegi kay.
Naa la ci message kon, mais yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax, maa ngi sant bu baax.
Waaw, maa ngi lay encouragé.
Ndeysaan.
Di la wax ne yow mission nga doxi woon sa yoon bu mujj bii.
Dëgg la.
Loolu mission la, ndax li nga wax nit wax na lu ëpp loolu nekk ci biti.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais Yàlla moo ne woon par force da ngay dem, ndax mission bi dafa war a leer te yaa koy leeral. Doomu aadama bakkanam dafa foor. Yàlla nee na wërsëg ak bakkanu doomu aadama dénk ko kenn, moo ko téel boppam. Waaw, tëj leen seen micro bi aussi. Waa Bada daw la yàq live bi. Jëm si yaa ñàkk jom nag, jam yi la nag yaa ñëw tëdd fii ràcc.
Te nit ñi fi yéeg, ku fi yéeg na nga tëj sa micro, ndax li nga fiy wax nit ñi dañ lay déglu. Fii caaxaan ñun yéegaluñu fi, ay responsable dong ñoo nekk sa live bi di la déglu.
Dëgg la.
Kon donc ku fi yéeg na nga tëj sa micro, puisque loolu day yàq live.
Dëgg la, dëgg la.
Waa li ma lay wax nag mooy bëriwul. Di courage.
Ndeysaan.
Bu doon fay nga wax rek. Kon jaay nga sa ngor bu yàgg.
Dëgg la, ndeysaan.
Yow Sénégal bi réew mi di tàng di metti ci nga doon wax sa position, te yow Sénégal la taxoon di wax, sa poos taxu la woon di wax.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la. Wallaay.
Bi nga demee ba gisatoo loo xam, dangaa génn di wax li la saf, te loolu dañ la koy nangul puisque sa opinion la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon sa yoon bu mujj bii mission nga doxi woon.
Dëgg la.
Te mission boobu maa ngi ñaan na lépp leeree ci sa yoon bi.
Amin, amin, barke Alxuraan.
Te mi ngi leer nag. Gis nga Yàlla, yow jàng nga Alxuraan, Yàlla nee na bakkanu doomu aadama ak wërsëg dénku ko kenn, moo ko teel boppam.
Dëgg la. Dëgg la. Man zanna xayrallahu yuxni aw yadur fa zaaka fi daarin zukatin wa dur. Dëgg la.
Thank you. Su doon da koy jox doomu aadama, kon ñun ñooy xool ku ñuy sédd ak ku ñuy rey ak kuy toog ak ku dul dem.
Dëgg la.
Kon sama classe gi ak sa classe gi suul nañ leen bu yàgg puisque dañoo dëggu.
Dëgg la, waaw, dëgg la de.
Yow nag million tiitalu la, 2 millions tiitalu la, yax bu rëy tiitalu la, puisque yow mii rek yax bu rëy nga.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax foo bokk rek ñu ne paaleen, loolu rek yax bu rëy la.
Ndeysaan, yaa baax, dëgg la, ndeysaan.
Kon nag ubbil sa bët ta nga xool.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bu la menace dawloo, bu la xoqatal dawloo, li nga nekk nii sax fi dakk nga nekk fi.
Dëgg la.
Position bii nga nekkoon ni bi nga nekk nii fi mu ne nii ni guddi yi may waxe yow ci heure bii ñuy wax, nit nekkoon na fi, nit nekk na ci fi la teddee ba fàww.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Puisque jaay na ngorom, jaay dignitéem, jaay personnalitéem.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga nag ñun sénégalais dañu mën a fen waaye duñ sos, dañuy yokku.
Dëgg la, ak a leer.
Duñ sos, ñun dañuy yokku. Jigéen ji nag ñu tuumaal, du ma ne moo def, du ma ne deful, waaye en tout cas daal moom panique lañ gis ci moom.
Waaw, dëgg la de.
Panique totale. Waaw.
Dëgg la.
Du match nul, du orzo, panique totale lañ gis ci moom.
Wallahi dëgg la, ndeysaan.
Te xam nga, gis nga jigéen bu def dafa am fit, bokkut ak góor bu def. Góor bu defee boo insister rek mu daanu. Ñun jigéen noonu suñ cër yi mën a résister, noonu la suñ xel yi mel.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen bu saddit.
Dëgg la, wallahi Yàlla na ci Yàlla musal, dëgg la de.
Xaritoo nag na ko ñëpp bàyyi, ku nekk sa bopp na nekk sa xarit ak say doom ak say famille.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax famille yi nga xaritoo cee kenn koo xam ne da ngay am déception ci moom, waxu malaak nag la ca biti. Fi réew mi toll ne ku ne jege say mbokk.
Dëgg la de, waaw.
Te xam ne xaritoo amatul, ndax ñun dañuy jiital intérêt ba mu ëpp ci sunu vie. Te bëgg belle vie, bëgg oto bu rafet, appartement bu rafet, solu bu cher, takku or, bu la jaralee def yenn yi, torox nga.
Dëgg la de. Dëgg dëgg, vraiment.
Yàq nga sa doom, yàq sa woyu sët, yàq sa liggéeyu ndey. Jël sa bopp sa yàq sa liggéeyu ndey, saam sa der ci àll bi, yàqu nga te dootoo jàkk.
Wax nga dëgg de.
Def nga defoo kenn mënu laa sàng puisque yaa uññi sa bopp. Man nag li may wax nii man la concerné. Jour bi ma njëkkee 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 am soupçon ci moom mooy jour bi dese bi amee ñu koy wax mu ne lan la lu xew, ñëppay dee, dee na, dee na.
Boobu la xeli tey.
Sëñ Bada, man doom bu am 6 mois laa deele rek dof naa ko un an et demi, dof carrément, complètement.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm xaare ko.
Waxuma la nga tiim sa xaritu benn bakkan mu dee, réagiroo, jooyoo, rafoo.
Ndeysaan.
Ñu accuser la, téye la même pas 3, 6 mois nga génn nekk ci TikTok bi gën a jekk, gën a baax, di teg say woyu gaaruwaale. Loolu conscience bu tranquille mayewu ko.
Dafa ëpp.
Man nit rek ma xam la ñu tàgge ma la rek, sama àddina journée boobu yëpp dafay yàqu.
Dëgg la.
Fi may daanelee nii wàcc jox ñeneen ñi, sëñ Bada, Yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen bu saddit.
Amin, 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 amin.
Yàlla nañu ci Yàlla musal, bu jaaree nii nañu jaar nale. Bada, di courage, Yàlla ngay liggéeyal.
Jërëjëf, dëgg la.
Bu la dara taxa dellu ginnaaw.
Déedéet, duma dellu ginnaaw mukk.
Bu la xaalis jënd, buñ jënd sa ngor.
Du ma cuub suma drapeau.
Bul cuubu. Mission nga doxi woon, mission bi moo matagul te ci sa loxo lay matee.
Wallaahi.
Te day mat puisque Yàlla moo la ci dugal. Yow kaso ba bu mujj bii uti woo fa woon dara.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nit wax na lu gën a garaaw li nga wax, nekk ci biti di dox ak a wax.
Dëgg la.
Waaw, kon Bada, merci beaucoup, di courage. Man nëbbatuwuma, làkkatuwuma, yoruma faux compte.
Dëgg la, dëgg la.
Yow xam nga ma bu baax. Yow man dama daan yéeg sa live toujours, soo taalee damay yéeg.
Dëgg rek nga wax, dëgg Yàllaa ko moom.
Waaw, thank you. Fi nga nekk nii, toog fi bu baax.
Ndeysaan.
Waaw, merci. Ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Dëgg la.
Merci, thank you.
Dëgg la, dëgg la, thank you. Soxna Njaay, Njaay waay.
Waaw, Alaaji Bada.
Waay Njaay, waay Njaay, siyaar naa la waay, mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye delloo ziyaar ak màggal. Mais Bada, est-ce que yëg nga ne yaa poñe dëkk bi? Mbaa wax nañ la ko? Àdduna bi sax nga poñe.
Fañe dara.
Non Bada, barki Sëriñ Babacar Sy, yal na la Yàlla lafal cat. Mais verre yi, Bada, bu ko dindi, verre yee tax ma yéeg.
Ah.
Oh, sa verre yi moom mënatuloo ko, macha Allah. Yée, waaw, kii bàyyi ko fi, kii bàyyi ko fi. Non Bada, neexul ba neexul, bu la neexee jaayul, bu la neexee tiitarul, ndax nit ñi dañoo toog ci TikTok bi naan Bada dafa mën a fen, Bada dafa mën a lii, dafa mën a laa. Maa ngi tuub di jéggalu ci wax bi ma la koy waxaat nii sax.
Yaa ngi wax lu leer.
Waaw, Yàlla tamit dogal tey jii Bada mañ doon wax naan day wax la ca gannaaw dëgg, tey Bada tey ci boppam yëngal, yëngal, yëngal justice.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Waaw, dëgg la.
Yëngal justice, justice yëngatu. Ba ñu yëngatoo nag, ah, ku ne xam na ne yëngatu nañu.
Dëgg la.
Ndax yat wa dal na fa mu daan dal.
Kon dama yëngal magistrat yi fi mu toll nii.
Yaa, yow Bada, li nga yëngal sax xamoo ko. Fii kay fi mu toll nii dafa am ñoo xam ne dañoo am gàcce sax fi mu nekk, ñu doon wax naan bu leen topp Bada, Bada day fen, Bada waxul dëgg. Astafurlaa, baal ma ci wax bi, bugguma la sax wax loolu.
Dëgg la.
Mais Macha Allah, fi mu toll nii dangaa poñe àddina bi.
Dëgg la, ñoo ko wax. Ñoo
Lu la saf defal, bul saaga, bul saaga, bul dugg ci loo wër te dugg, bul tudd tur.
Dëgg la.
Nii nga def nii, sangu ba set, takk say veer, yor sa socc di socc di reelu la saf ñu lay reele. Ah, macha Allah, yal na Yàlla gën a leeral lépp ci barki Nabil Moustapha. Mais verre yi bu ko tekkeeti nag, verre yi moom silwise na.
Loolu jeex na.
Sañse nag yaa ko moom nag, dëgg neexul, Alaaji Bada. Waaye amal jàmm waay. Non, bég ci yow waay, macha Allah, lii laf caat, macha Allah, sama waaj. Amal jàmm ak waa live bi yëpp waay.
Waaw, leer na.
Merci.
Abu, jërëjëf, merci waay. Abu, ziar naa la. Abu bu Sonko, naka moo?
May ziar, delloo ziar.
Abu bu Sonko, ci loo ne? Mbaa yaa ngi baax?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaye fii la ëppee, fii la ëppee, maa ngi lay ziar bu bari waay.
Oui, maa ngi baax bu baax. Bari sax li ma
Fii la ëppee waay. Ndeysaan.
C'est la première fois mu dugg laa sax di wax. Pourquoi? Mais dama gis lu jar wax moo tax wax sax.
Dëgg la, ñëwal.
Vraiment, premier jour ma dégg, parce que nag maa ngi ci doon bàyyi xel bu baax. Vraiment, yow ci influenceurs yi nga xam ne si vraiment ci fi ngeen di teg seen tànk daal, man naw na ci depuis bi nga commencé dox ci coow li ba tey.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que dama gis say moroomu influenceurs yu nga xam si xam nañ ni li nga wax dëgg la, mais duñ nangu comme yow yaa joxe, comme yaa jëkk a joxe information bi rek, duñ nangoo topp sa gannaaw quoi. Duñ nangoo ni information bi baax na, ndax bu boobaa dañuy topp sa gannaaw. Dañoo bëgg à chaque jour ñuy joxe information.
Merci.
Si.
Merci, merci beaucoup, noonu la demee.
Ba tax démb maa ngi dégg benn waay naan non, waru kenn waru na libéré kii Nabou Leye pas di ci wax, te il ne comprend rien dans la justice sénégalaise. Il ne sait pas que am na lu nga xam si boo ko libéré nit pour nga gën a am ay preuves, pour gën a mën a bàyyi, pour ñu nga inculper gën a wax la.
Xamul dara. Dëgg la.
En plus, sëñ Bada, bu coow li jàllee, bëgg naa tamit nga wax ci problème mu étranger yi nekk ci prison bi, parce que man mii di wax ak yow, man def naa sept prisons en Europe fii ma nekk nii. Def naa sept prisons. Xam naa ni muy doxee, def naa ci réew yu bari, xam def naa seen prison. Mais nag dama bëgg nga xam ne sénégalais yu bari yi seen mbokk di wër, man maa la ko wax, maa la jox information, sénégalais yu bari yi seen mbokk di wër ñu ngi ci prison yi fii.
Parce que man, j'ai passé dans les prisons, j'ai rencontré des Sénégalais là-bas. Dama bëgg tim coow li bare nañ ñu nga xam ne ñu ngi ci prison yi ci fii ci Europe bi, fàtte seen mbokk, fàtte na leen. Tey ñoom ñëpp ñu ngi ci prison bi, dañ ñàkk taxawaay. Ñu paree ci coow li bañ lépp leeral, képp ku ci taqe yaa ko parce que lu moom.
Waaye loolu yéeme na di ca Yàlla.
Ni am wër ci télé yi bëgg ko def homicide involontaire. Parce que nit mënu ci kër homicide.
Dafa am tuuti problème connexion, xam naa am di ziar naa la, xam naa après mu ñëwaat. Am di ci loo ne.
Bada, ziar naa la, naka yi tey?
Maa ngi lay delloo ziar lu bari waaye.
Ñu ngi lay ziar lu bare bari. Mës naa dugg sa live nag, yàgg na trop, war naa mat ay 2 ans yooyu, mais dama dudd boobu dañ doon tooñante rek.
Ndeysaan, dëgg la.
Boobu parce que sax mën naa ni nekkoo woon ci affaire yi nii quoi. Mais nag gis nga doomu aadama en tout le temps rek bu détails yi di bari, foofu la suñu borom di wane boppam, foofu la suñu borom di wane boppam quoi. Parce que dama gisoon gars yi dugg si seen kii, seen live naan sëñ Bada dof la, xamul dara, nga baal ma si wax ji quoi, sëñ Bada xamul dara, dof la, waaw, li muy wax dara wóoru ko si nangam sangam. Non, non, nan maytu zaaru nit ñi mel ni yow, nan mel ni zaaru nit ñi mel ni yow, nan leen jox cër quoi, di leen jox seen at. Parce que li tax may wax loolu.
Dëgg la.
Maanaam yow prison ba yow li nga fa mën a am sax, mën naa ni tey jii boo dajale woon tiktokeur yépp si àdduna, nga dajale maanaam ñi nekk Sénégal yëpp, nga dajale leen indi leen prison ba, xoola mënuñu faa am lu mel ni wee ay marikon nan fay nekk. Marikon maanaam bëgguma ko wax nit ñi di ko dégg quoi. Marikon maanaam borom ñaari tur lay nekk foofu. Kon si biir prison bu amul sens, ñoom ñoo ñu yor seen TikTok yi. Kon yow boo demee ba biir prison, nga xam moo gën a danger, fuy danger façon nit ku ne di nga ko fa gis, nga dem ba mën a toogal nit ki, waxtaa wax ak moom ba am ay résultats, ñëw ñeme kaa wax si biir nit ñi, nit ñi di ko dégg. Kon kooku dan la siy sant di la gërëm. Deewu sa waay, deewu Aziz Dabala bi ñëpp la metti, parce que li tax ma ne ñëpp la metti, parce que doomu aadama buy dund, bu ñu rayoon sa mag wala ñu rey sa rakk, du la neex. Yaa may dégg? Man mii rayoon nam fi sam benn gaan mu doon àndal, rayoon nañ ko foofu Gunaas, paaka lan ko jam si baat.
Ndeysaan.
Keneen ki rëcc.
Ndeysaan.
Te boo yooyu ba tey ji may wax yow atteegul leen. Yaa may dégg? Sénégal rey bi nag comme tulleeg maale. Sénégal maanaam rey bi comme tulleeg maale. Gis nga dëkk nag bu amul ay daan, rey moom du dara foofu. Comme ndox ak naan, dëkk dafa war a am ay daan comme Europe bii. Europe bii, sëñ Bada, tey jii boo dooroon benn nit ba gaañ ko rek, ko force da nga koy fay ba keroog muy tane. Loolu gën a dee. Ba pare ñu boole la si, teg la si ay daan. Boo amul sens mën na la si dugal kaso. Kaso sax mën na la ko si dugal ndax loolu nga def. Waaw. Man dama dégg keroog dama dégg ngay wax ni nga doon waxtaan ak boy bi. Bi ngay waxtaan ak boy bi laa xam ni ku am xel nga. Moo tax gis nga nit ki bul ko gis si jëmmam rek nga xeeb ko. Waaw, nit ki bul ko gis si jëmmam rek nga xeeb ko, parce que li nga wax bi ngay waxtaan ak boy bi, bu fekkoon yow da ngaa ñëw di ko laaj rek naan ko waa léegi affaire bi nu mu demee, wax ma, expliqué ma la, boobaa boy bi day nand, du la jox information. Mais comme ni nga waxee noonu, mën ni zaaru yambar xam nga bàyyi noonu si biir, mën ni ku lijjantiwul dara, xamoo dara ak li nga jot foofu ci wax, li nga jot a wax si ay ñoom la jóg ñu lay tibbal ay lekk ak yooyu sax, ay teranga di la ko defal. Loolu damay xam ne loolu nitu Yàlla la nga boo xamante suñu borom da laa yónni woon mission foofu. Doomu aadama bul xeeb sa bopp. Mën ngaa nekk koo xamante ni ay sagar ngay sol, suñu gërëm suñu borom gën laa fonk ka ki nga xamante ni moom am mbooloo la yor. Mais suñu borom fonk doomu aadama du nekkul moom day génn si nit ñi di ko wax. Suñu borom ba léegi kenn mënu ko kaa gis, kenn xamul si lan la nekk, lu mu nekkul, mu ngi ñu tiim rek ni pat noppi. Mais dama ni suñu borom moo la joxoon ndigal nga dem prison ba, boo demee di nga tasanteeg booy bi ak booy bi moom lu waral xelam nekk si yow, nga ñëw fa rek mu ñu bàyyi ñëpp ñëw si yow. Te pourtant am na ñu fa nekkoon ñoo xamante mënoon na leen kaa wax, lu tax waxu leen ko? Mu ñëw ba si yow, am si yow yaakaar, wax la ko. Kon loolu moo lay waral ni benn message loo xam boo xamante ni moom la la suñu borom yónni woon foofu, nga dem jëli ji wa wane ko fii. Te def nga loo xamante nii nag gars yi duñ ko fàtte mukk nag, gars yi duñ ko fàtte mukk. TikTok def nga loo xamante gars yi duñ ko fàtte, parce que nit koo xamante dañ kaa rey ba tey ji yaayam di souffrir, yow nga reyante dugg si live bi, mu leer na yow ni sa bakkan sax mën na see rot, nga gëm Yàlla, xam ne Yàlla rek moo yor bakkan, gëm sa bopp. Ni li xoolal, amul kuy taxaw fi ma lay ragal ah. Te wallaahi amul kuy taxaw ku la gën a nekk si sécurité. Wax nag baaxul lii, ay nante lan quoi. Li may wax ne yow sax boo toogee di nga ko xam, amul ku la gën a nekk sécurité. Sant Yàlla rek, waaw. Mais dama ni gars yi, li nga def nii la gars yi di war a, li nga def nii la gars yi war a def, te bàyyi di xiiroo bi ŋaayoo bi naan ay sëñ Bada nii, sëñ Bada naa. Non, non, gars yi buñ la déglu, nee naa la Tey te nag li nga waxoon, dama bëgg nga àggale mission bi. Mission bi àggagul de, des na tuuti sax, te dama bëgg nga gën kaa àggale nag. Loolu laa lay ñaan, mission bi na gën a àgg. Bul ragal, bul tiit, gaa yëpp ngi sa ginnaaw, patriote yëpp ñu ngi sa ginnaaw. Ñun patriote yi, ñun xalaatuñu ñaan Yàlla nit kuy rey nit ñuy toog di topp sa ginnaaw di la maral say taat ndax ay xaalis. Ñun gëmuñu yooyu, ñun patriote yi. Waaw, ñun danoo gëm ku gëm ku ñun danoo gëm ku gëm sa bopp, bëgg sa bopp, te li ngay def doo si ragal dara, yaakaar Yàlla suñu borom rek, parce que boo tëddee si lal ba yeew, suñu borom rek moo la yee, amul ku taxaw yee la. Yow xam nga ni boo demee ba naan sa sëriñ, ah kii sa taalibe bi dee na, mu ñëw naan kañ la taalibe bi dee, kooku war ngaa xoolaat sa bopp. Waaw, ku mënta xam jour bi ngay, ku mënta xam jour bi ngay dee laax de, buñ demee tàggee ko ni ko ah diw de dee na démb ci guddi, mu ne ah kañ la loolu de, yëguma ko woon, kañ la dee. Kon war ngaa xoolaat sa bopp. Moo tax ma ni message yi ngay joxe nii, bul ko mës a bàyyi, bul ko mës a bàyyi. Punkal yi nekk si Sénégal boobu nag ñu ngi lay dégg de, ñu ngi lay bàyyi xel. Punkal laa la wax nag, dégg nga fu may waxee, ay waxu ndi laa maa. Punkal yi nekk foofu, généraux yi, ñu ngi lay déglu, te ku la laal laalaake nag, parce que information yi ngay joxe nii, tapet yi joxe wuñ ko, góor jigéen ñi nanguñu kaa joxe, ñoom ay yambar lan. Waaw, ñoom seen kaawu bopp rek, ay affaire Wave ak ay publicité lañ fi nekkee. Bu la neexoon nga nekk fii di kañok, def sa numéro naan ay gars yi man kat maa bëggoon ngeen may ma nangal may ma, te gars yi dañ la koy defal, gars yi ay borom baax la, mais nekkoo si loolu, dëgg rek ngay wax. Kon nag man booy bu ndaw laa, dama gëm sama bopp, gëm doomu aadama boo xamante da nga dëgër fit, am fit, comme li nga waxoon sànq rek. Doomu aadama boo nekkee góor sax waroo bàyyi sa bopp, lu mu dee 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 dee, war nga di def des fois ngay tóor gauche droite, wala ngay flexionné, wala ngay xeex, wala ngay jàng xeex, parce que jamono yooyu lañ toll. Waaw, jamono dañ lay jàpp sax, da ngay gis nit gis la sax bëgg laa éliminer. Kon jamono jooju buñ fa tollee nag, li may wax chaque jour rek, chaque jour, jamono jooju lañ toll de, ku parewut moom mën na la jàpp fenn éliminer la, foofu rek lañ toll. Kon nag li ma la wax laa lay waxaat rek, maa ngi sa ginnaaw te chaque jour, chaque jour laa de, ak ni may gontoo nii laa, ni may gontoo nii laa de, wallaay lancé maa lay ñaanal, di la ñaanal jàmm, parce que li nga def nii bari na ñu ko waroon def, dañoo tëj seen làmmiñ, ay naafeq lañ. Boo demee sax am na ñoo xamante xamoon nan dara, danoo noppi, bàyyi ba nga wax ñuy profité di bërti bërti, jaru ko. Wax ji ba mu ba ngeen ko waree wax, ngeen ko war a wax, waxoo leen ko. Waaw, baax di la wax ni kontaan naa trop, bég naa si yow, di la waxal guddal fan ak wér. Maroc boobu nga nekk, Yàlla suñu borom def jàmm, Sénégal jël coupe d'Afrique bi, nga ànd ak ñoom ñëw jàmm ni mooy incha allahu rabbi. Kontaan nañ trop, jërëjëf.
Jërëjëf Amdi Fall, jërëjëf, jërëjëf Amdi, kàddu yi rafet na, jërëjëf. Pape, ziar naa la. Pape, maa ngi lay ziar, tik gal seen borom.
Sëñ Bara, maa ngi lay delloo ziar ah.
Maa ngi lay ziar baax a baax, Pape.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, di bëggee ñi ci live bi ñëpp nag, ñuy seetaan ak ñi ci kaw ak ñëpp.
Ñu ngi lay bëggee, Ñu ngi lay bëggee bu baax.
Waaw, Di la jaajëfal nag, di la encourager quoi ci sa courage bi nga am. Waaw, di la wax ni tam aussi yow ku am njariñ ci réew mi nga ah, wax dëgg Yàlla. Te tam aussi góor nga, wane nga ni góor Yàlla nga tam aussi, te wane nga ni tam aussi borom fit nga quoi. Parce que keroog bi nga génnee wax li nga wax, bari na ñoo xamante ni tey dañoo taxawoon ni sëñ Bara la muy wax dëgg, sëñ Bara li muy wax leerul. Waaye nag borom xel yi, ñi nga xamante ni am nañu xel yeewu te naafequñu, ñooñu keroog wax dëgg Yàlla bi sëñ Bara waxee xam nañ ni carrément kii li mu wax nii lu xel nangu da te lu leer la quoi. Te man moom samay wax moom duma ko maas, duma ko laam-laamee. Waaw, mooy ne ko la Nabou Leye moom depuis le début moom amul lenn loo xamante ni lu ko ci mën a setal la, parce que moo dugal boppam ci waxin, ci jëfin, ci lépp. Parce que koo xamante ni tey dañu ne la yow kër ga Aziz Dabala dëkk dafa yor caabi, jox la caabi, ñu dem ba waa ji làkku, ba ñu dem ba waa ji dee, nga dem ca kër ga di woote pour ñu dajji bunt bi, caabi Nabou Leye anamu woon, fan la nekkoon? Waaw, fan la caabi nekkoon ba tax mu woote pour ñu dajji bunt bi quoi? Waaw, ak tam lan moo tax tam aussi ba mu gisee ak ba mu gisulee Aziz Dabala moom, lan moo tax ba mu ko wooyee, wala mën nañ ne da ko woo ah, mais bu mu ko wooyee jotu ko, lan moo tax mu gàddu menuisier ànd ak moom dem pour ñu dajji bunt bi? Lan moo tax mu woo police te moment bi muy woo menuisier, moment bi muy woo police, moment boobu noonu kenn xamagul li xew, moom doo nga xam li xew, parce que dangaa woo nit ki jotoo ko, mën ngaa dajji appartement bi fekk dafa voyager, mais lan moo tax bi ngay dem pour appartement pour dajji ko nga woo police? Aussi dafa am loo xam dama la koy wax sëñ Bara, mu lu am solo quoi, parce que man dama dégluwaat tey magu Aziz Dabala bi, mooy ne que gis nga policier boobu Nabou Leye woo pour mu ñëw ci appartement bi ñu dajji bunt bi, policier boobu dañ ko war a woo.
Kooku dañu ko war a woo. Parce que li tax ñu war ko woo mooy Nabou Leye, li tax mu woo ko mooy daf ko woo ne ko nit dafa disparaître. Ok, kon yow da ngay ñëw pour def sa liggéey. Boo nekkee ci police nag, ñu woo la pour nga def ci liggéey sa liggéey. Booy dem, war ngaa mën a woo policiers yi ànd ak ñoom, wala nga aviser sa chef mu am ñu mu la booleel ngeen ànd dem. Mais le fait que yow nga dem yow kese, mbir la. Beneen bi ci des mooy Nabou Leye ba muy dem, manageru Aziz Dabala la àndal. Magu Aziz Dabala moo wax lii. Manager ba Nabou Leye àndal moom, ba tey jii nii kenn déggu ko. Ba mbir mi xewee ba léegi kenn déggu ko. Lan moo tax kenn déggu ko mu génn nakarlu? Lan moo tax ba mbir mi amee léegi génnul wax ci li mu xam? Lan moo tax ba ñu reyee Aziz Dabala génnul taxaw ne ñi ko rey dañ leen war a teg ci yoon? Lan moo tax boobu ba léegi mu toog ci rukkam? Lan la xam ba war ko wax? Kooku noonu moom tamit dañu ko war a woo mu ñëw leeral. Tarba Mbaye nag moom, man samay wax duma ko maasa. Man pour man amul fenn fu mu mën a jaar ba rëcc, amul issue. Parce que li tax amul issue mooy man gëmuma ni Modou Lo da koo sosalan, parce que tey mbir bu amee mbir mu toll nii
Moom bisu sarax bisu sarax ba sax demul ba, maanaam bi affaire bi amee ci saasa moom demul kër yaayam. Moom Après ci sarax si la fa dem, moom sarax si la fa dem.
Ah gis nga. Ok, te nga xool ne 18 millions wuykat yi ne Sénégal bari na. Waa ji lan moo tax mu seppi ci ñëpp tudd ci turam? Te lu toll nii ku am xel xam ni nit mënu koo bañee nit ba ne man maa ngi ci kaso bi rek, non faw diw mi ñëw fekk si ma quoi, nga mën a tudd turam mënta ne. Man nag néew ma moo rey, néew ma moo jekkali, waaye nag man néew ma tam aussi moo ko commandité, waaye nag moom dara la ci moom, mi ngi ci biir, mbir la ci moom. Te mbir ma mu doon nag moom justice war naa mën a leeral loolu, parce que li tax mu doon mbir nag am na loo xamante ni tam ci bisu bi Aziz Dabala gaañoo dékk nañ ko micro mu wax ba ne maa ngi koy baalu àq. Man personnellement man musuma gis man sama àdduna loolu nag dama ko jàppee lapsus quoi, loo xam ne daf ko rëcc, parce que man musuma gis ci àdduna nit koo xamante ni dafa gaañu, yow nga dem di ko jaale ji, taxaw ak ay mbokkam ni leen baal na ki gaañu na ma baal àq. Man de musuma koo dégg. Musuma gis tam aussi nit koo xam ne dafa dem, ma dégg nit ku taxaw ne ki dem na maa ngi koy baalu àq di ko baal àq, musuma koo dégg. Ku ko mës a dégg tam mu wax ma. Le fait que nag mu wax loolu nag moom moo xam li tax mu wax loolu. Mais man pour gàttal rek bàyyi ñeneen ñi ñëw ba tam nañu bëgg a yéeg, mooy ne que man Nabou Leye moom amul fu mu mën a jaar ba génn ji. Tarba Mbaye man dama jàpp ne amul fu mu mën a jaar ba génn ci, parce que le fait que ñu tudd ko ci rek moom am na lu mu ci laale. Parce que nag damay dégg père Mbaye Ngoone naan loo bëggut a bokk ca aywa bul bokk sa jàmm ja. Waaw, tey nag ay wi nag moo ñëw, waaye jàmm ja nag ba muy am moom Tarba Mbaye moom mi ngi ci biir la mu ci doon nag moom moo ko xam. Waaw, fi may daanelee nag mooy policier ba bi nga xam moom moo ànd ak Tarba Mbaye, maanaam Tarba Mbaye sax policier bi nga xam ne moom la Nabou Leye woowoon, kooku dañu ko war a woo laaj ko lan moo tax Nabou Leye woowoon la, Nabou Leye ba mu la wooyee lan la la wax ak lan moo tax bi ngay dem avisé woo nit ñi. Manageru Aziz Dabala dañu ko war a woo ne ko ba ñuy dajji kër gi yow yaa nga fa woon. Lan moo tax yow boobu ba léegi génnoo wax ci, nakarluwoo, defoo dara, la nga ci xam danga ko war a wax. Parce que nag Nabou Leye moom man gëm naa ne buñ koy rey sax du wax. Tarba Mbaye bu ñu koy rey sax du wax, parce que boo defee loo xamante ni tey leer na ni yow lii 20 ans 30 ans de prison xaj na ci, boo waxee dëgg doo mës a wax, dalay jaral nga def fa 50 ans waaye doo mës a wax dëgg. Waaw, Modou Lo nag yow la nga ñu indil sëñ Bada, yow la nga ñu indil lu leer la. Te man dama koo gëm ba pare. Adama Fall bi nga xamante ni moo toog plateau Aïssatou Diop Fall da koo confirmé ba wax ni moom bi Modou Lo di wax ak moom yow yaa ngi taxaw, yaa ngi ko fekkee yow. Waaw, kon loolu noonu tey c'est pas gratuit quoi. Te nag man dama jàpp ne lii début la rek quoi. Mais xam nga affaire bi moom incha allah.
Yow Pape Pape da nga topp yow topp affaire yi de, yow da nga topp affaire yi de.
Eh si hein, dama ko topp. Man du ma wax lu ma xamul sëñ Bada, man lépp lu may wax rek dama koy topp soo ko wax. Waaw, Adama Fall lii la ñu wax bi booy bi di wax badaa nga fa taxaw, badaa ñu ñetteel.
Topp affaire yi.
Waaw, man nag damay ñaan Yàlla nag mbir mi leer, te su ma amee ku may ñaanal kenn laay ñaanal, ñaar laay ñaanal. Aziz Dabala yàlla na ko Yàlla suñu borom yërëm, yokk ay leeram te xaaree ko aljana. Booy bi dem yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk ay leeram te xaaree ko aljana. Tarba Mbaay ñaanalu ma ko sutura, Nabou Leye ñaanalu ma ko sutura, Képp ku ci bokk takk ji laale ñaanalu ma la sutura, parce que nag képp ku ci bokk rek yow ñaanal nga sa bopp ba pare. Li nga ñaanal sa bopp nag mooy lan? Mooy jëf jëng ca jëf. Waaw, boo jëfee lu lay setal mooy sa ñaan, boo jëfee lu lay dugal mooy sa ñaan. Ma bàyyi gars yi ñëw quoi. Sëñ Bara, jaajëfal naa la ah.
Jëf Pape, très pertinent. Lii laa bëgg ci waxtaan, ndax sëñ Bada bu taalee, kenn ku ne li nga xam ci kaa bi danga ko war a ñëw wax. Sëñ Bada bu taalee nga wax dëgg Yàlla, léeg-léeg dëgg la, gars yi baax nañ trop, mais li ma gën a soxla mooy lii. Maanaam soxla ma ku fi ñëw naan ma sëñ Bada yaa baax wala sëñ Bada nangam, mais damay bëgg ma taalee ñi xam dara ci kaa bi ñu ñëw ñu waxtaan, gën a wane yoon, gën a leeral yoon. Man loolu moom a gën a intéressé fuuf ko wax dëgg Yàlla nga may wax leneen, donte loolu nag baax na trop. Xëy na nit ñi tamit seen yéene lañ am rek, am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla moom seen yéene la, dama leen koy nangul, mais lii de moom a gënal wax dëgg Yàlla. Waaw, Tik gal seen borom YouTube bi nag, ziar naa la ci loo ne. Tik gal seen naka mu Mouhamed la xaw ma, Mouhamed borom photo Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Mouhamed, nuyu naa la maam, maa ngi lay ziar. Gars yi, bu dee dégg ngeen ma, ngeen baal ma tijji micro yi rek. Bu dee yéen a ngi may dégg, ngeen baal ma tijji micro yi. Yaakaar naa antenne bi baax na de, ah voilà. Corazon nuyu naa la, Prince nuyu naa la.
Oui, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar.
Mbaa yéen a ngi am jàmm? Bisimilah, maa ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Naka yite yi? Maa ngi am jàmm, maa ngi lay ziar lu bari waay.
Ñu sant bu baax.
Sant bu baax, alhamdulilah. Maa ngi lay ziar, bisimilah.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Waaye fii la pay, fii la pay wallaay.
Moom vraiment rafetlu naa sa taxawaay, di la kontaane daal, parce que jullit moom ak moroomam lii rek lañ mën a lante. Mais daal man dama amoon lu ma ci doon sànni ay kàddu rek ci saa bi.
Dëgg la, ñëwal.
Ma gis ne maanaam kooku ñu naan Tarba Mbaye la xaw ma moom affaire bi, man bi ma toppee kaa bi mun daal duus na, ndaxte bi ñuy jullee Aziz Dabala,
Tëj leen micro yi, tëj leen micro yi, waaw.
Ni ma ko gisee daal ci vidéo yi, muy mattoo ko lamsalak di gestu magu Aziz bi, man daal foofu laa ko soupçonné daal, xam ne moom mbir mi moom ab dara la ci. Mais tamit man dama jàpp ne magu Aziz bi tamit moom soupçonné woon na ko, mais xaw ma moom nu mu demee noonu daal ba tax na nangu ci sori daal, ak maanaam ñi koy dëfal moom daal. Mbokki Aziz, man jàpp naa ne yàgg nañ ko soupçonné, mais bëgguñu ba teel a joxoñ baaraam tuuma. Xaw ma luñ leen conseil la, xaw ma daa am fu ñu leen yemloo peut-être daal pour jàpp bi daal gën a ami preuve. Mais man jàpp naa ne moom sa départ ba moom soupçon moom dugg na man si ni ma toppee kaa bi.
Dëgg la.
Waaw, man daal ndax biñ koy jullee ba mu ñëwee taxaw, magu Aziz bi soxna bu tàggatoo na ak sagoom.
Dëgg la.
Mu ngi koy xool mel ni lu wax naan Aziz dem na waaye yaa ngi fi taxaw.
Dëgg la.
Mu wax gaay yi defal ko, mu xaw a maîtriser noonu rek, mel ni daa am lu ko këf daal, maanaam dugal ko ci leere xam nga. Man foofu laa ne kii nii maanaam dara la ci mbir mi quoi. Man foofu laa ko toppee, yàgg ko soupçonné man.
Ak leer, dëgg la de.
Waaw, loolu daal man topp naa ko si daal ci cas bi ba xam ne moom lu koy setal lu yomb du yomb, ndax luñ dañ ko yàgg a topp. Dañ ko yàgg a topp, mais dañ ko may filaas nag. Xam nga ku lay topp ba pare may la filaas te yow xamoo, yëgoo, tinoo, yow jàpp nga ne fàtte nañ la ba tey, nga jàpp ne yaa ngi bële sa gaay di la nelawal, fekk ne yaa ngi gën a pëtëx ci kàmb gi. Dama jàpp ne instant bi neexu la wax de. Ndax li ma ci topp bu dee jub na am jubul daal, ngeen baal ma ko rek.
Am na solo, wax ji am na solo, leer na naññ, leer na naññ. Merci waay, jërëjëf. Prince.
Waaw, jërëjëf. Mais daal rey nit moom ah.
Prince nuyu naa la.
Vraiment loolu dafa ñaaw, dafa ëpp, rawatina nga jël ñaari bakken boom leen. Benn bakken rek dafa rëy, waxtuma la ak ñaar. Te bakken dafa foor. Yàlla suñu borom da ko teg fi nga xamante ne nii, maanaam imaginel yow Mickey yi, Mickey sax neexul a defar Mickey. Mickey fowukaay yi xale yi foofu, balaa nga koy defar foog nga taxaw entreprise doo kaa defar. Ah.
Dëgg la de.
Rawatina bakken doomu aadama gaay nga jël ko si maari forox.
Jërëjëf, wallaay dëgg la.
Maa ngi jéggalu nag ci kàddu yi, ngeen baal ma ko.
Dëgg la. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bara, yàlla yàlla yàggal sa taxawaay.
Amin amin, jërëjëf Prince, jërëjëf.
Mais ku si takk daal, yàlla na la yàlla dëbb dëbb ba nga mel ne sunguf.
Yàlla yàlla Amin. Amin.
Salaamaaleykum champion.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Jërëjëf.
Jaar na leen.
Maa ngi nuyu sa panel yëpp, di la féliciter lu bare bare bare. Léegi lépp lu may wax man la engagé.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bàyyi leen xel ci départ bi, attewuñu booy yi. Parce que ñoom dese nañu xam lu bare. Mais su dee askan bi daa nelawoon, yow tam nga bañ ubbi sa làmmiñ, am nañu sañ-sañ bàyyi affaire bi noonu. Moo tax yow yal na la yàlla fayal boppam, aar la, parce que su liggéey dafa dëggu te faroo fen.
Amin. Amin.
Waaw.
Dëgg la.
Gannaaw lool, képp ku si nekk si ñun, ni ko Bada ji waxee, ku amul ndey mooy tul, parce que suñu noyoon bopp askan bi taxawuloon ak réseaux sociaux yi, am justice am na sañ-sañ seetaan gannaaw ay neexal ak yow ñoom seen biir. Kon yow Bada, kenn amul sa fay. Nu lay dolli ji wax, gënal aar sa bopp, gënal moytu, ndax tey la sa noon gën a yokk, nga xam ko nga bañ ko xam.
Ndeysaan. Dëgg la.
Léegi nag yow ubbil sa xel ni nga ko amee, macha Allah, gën a seetlu, ndax seen noon yëpp ay feeñ, parce que yow si dëgg nga nekk.
Dëgg la.
Képp kuy noonu ak Bada da ngay sonn. Yàlla moo ko teral. Mel na yàlla gannaaw Bada ñeme dëgg, mu fexe mu dugaat ci xoolu askan wi yëpp.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Gannaaw bii jëf mu jëf mu rafet, mu dëggu te sentu ci benn intérêt. Kon justice bu mu bàyyi booy mandat de dépôt, xamoon na ni am na suite, ndekte histoire bi mi ngi woon mi-temps.
Dëgg la. Dëgg la.
Yow mu mel na yàlla daf la def arbitre bu dëggu, maîtriser lépp.
Dëgg la.
Justice su naroon jalgati sox nga dal seen kaw, parce que am nga fit bi, am nga xam-xam bi, am nga seede bi bu wóor. Yow waxoo ak keneen ku dul ku fekkee.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon képp ku la gëmul ah day sonn.
Dëgg la.
Waaw, yow mu lay jaajëfal Bada, te bàyyil xel tey la su noon gën a yokk.
Amin.
Waaw, parce que ñuy xam nga rek ñuy xëccoo ak yow te yow yaa nekk si dëgg, dañuy sonn.
Amin. Ndeysaan. Dëgg la.
Yow mi seetlu woon nga ko ah, bàyyil xel ak waxal Sénégal nañ la sécuriser, parce que yow dañ la waroon décorer tey.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yàlla xam na que tey ah su doon dëgg dañ lay décorer.
Dëgg la. Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Booy yëpp fexe leen defal Bada cagnotte, mu jënd ay matériel yu baax di leen teewal lépp lu xew si réew mi.
Ndeysaan.
Am na link, am na lépp.
Ndeysaan. Yaa baax.
Cagnotte leen ko mu nekk fayam.
Ndeysaan.
Waaw, amul xalaat.
Dëgg la.
Jaajëf Bada, bëgg naa la.
Ndeysaan, jërëjëf waaye Prince, merci. Waaye Prince mii ndeysaan, xam naa ne moom day forcer sax olof yi, xam naa ne moom day forcer sax olof yi, waaye leer na naa ni li nga bëgg a wax yëpp, li nga bëgg a wax yëpp, wax
Bada.
Baye Fall.
dëgg yàlla wax nga ko, wax nga ko.
Bada.
Xaw ma foo jàngee olof.
Salaamaaleykum sëñ Bada.
Bada, déglu
Joxuma la ween ba tax ngay nuur.
Waaw.
Sénégal sama xol la nekk, Sénégal sama xol la nekk, kenn mu si dara bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, léegi nag yow nitu dëgg, xoolal jàmm nga am force, gënal fagaru, yaa ngi si yoon bu baax.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Kañootal leen que askan bi nu la kañootal nga jënd matériel yu baax di reporter.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Ndax ñoom ñemewuñu, yaa leen yokk fit justice bi, yow yaa leen yokk fit ñu àtte dëgg, sinon dañ naroon sëlëm askan wi comme d'habitude. Waaw, loolu sa mérite la, du keneen. Maa ngi wàcc di la jaajëfal.
Dëgg la. Jërëjëf, jërëjëf Prince, merci, yàlla na yàlla fay, jërëjëf, kontaan. Bàcc, ziar naan la. Bàcc baa yaa ngi
Sëñ Bada, maa lay ziar, maa ngi sant borom Tuubaa bu baax.
naka yi tey bàcc?
Alhamdulilah, waaw, ñëw naa fi barki démb, tey jii aussi maa ñëwaat.
Dëgg la.
Ci cas bi nga xamante ne bi, macha Allah rek, dañ cee topp depuis août 2024, yaakaar naa ca la xewoon. Tombé woon ak un grand événement fii ci Sénégal, muy Magal Touba. Bon, depuis lors nag ñu ngi topp mbir mi parce que dafa nekk loo xamante ne bi daf ñu ñor, daf ñu yitteel. Keroog nag ci ñaari fànn ci laa waxee woon. Muy le fait que ñu ko doon tudd, di ci tudd ay borom ñaari tur, muy benn. Ñaareel bi ci double meurtre bi nga xam ne xew na ak taxawaayu justice. Tey nag, bon, man dama fas yéene ñëw rek gannaaw bi ma toppee cas bi ba léegi, suivre encore de nouveau démb li nga xamante ne bi rek moo xewoon foofu la ca palais de la justice bu Pikine Guédiawaye, entre Nabou Leye et l'autre présumé meurtre Modou Lo, ak taxawaayu juge bi ak ki nga xamante ne bi aussi moo di l'artiste Tarba Mbaye bi nga xamante ne bi ñu ngi ko ciy tudd. Waxoon naa la keroog ne bon, pour le moment amagun benn preuve boo xam ne leer na bu war a mën a tax ñu inculper ko ci biir. Loolu moo waral ñu bàyyiwaat ko mu retourner à la maison. Mënuñ woon aussi def li nga xamante ne bi moo di confrontation entre ki ne moo coupable ak ñi muy tudd. Parce que tout simplement, balaa ngay def confrontation, faaw nga def li nga xam ne moo di audition personnelle boo xam ne da nga koy séparer, muy Modou Lo, muy Nabou Leye, muy ki nga xamante ne bii aussi moo di Tarba Mbaye. Comme loolu xewagul woon nag, dégloogul woon Tarba, kon mënul woon def li nga xam ne moo di confrontation bi. Démb woolu na Nabou Leye mu ñëw, def nañoo ak moom li nga xamante ne moo di audition personnelle. Par la suite, ci biir audition bi ci lañ dem jëli ji le présumé meurtrier Modou Lo. Moom aussi bi mu ñëwee, confrontation ca la amee ci palais de la justice, parce que man cas bi bàyyi ma ko benn yoon, daf ma ñor. Bi ñu waxtaanee aussi, bon, ca la coow amee, juge bi daal di jël décision comme quoi dóor Nabou Leye benn sous mandat de dépôt, mu retourné foofa la ca camp pénal Liberté 6. Kon donc
Kon coow amoon na fa ñoom ñaar seen diggante Modou Lo ak kii. Modou Lo ak boy bi ak Nabou.
coow Waaw, coow amoon na foofu, xuloo nañu et tout, ci yaa def lii ak defuma lii ak fa la la fekk fekkuma fa et genre mu mel ni nekk na chose yoo xamante ne ni ça arrive parfois dans les tribunaux. Ma leen di xamal justice nag
Kon ñoom daal ba léegi dañuy weddi.
Waaw, mënu ci ñàkk, parce que itam am na yenn, comment dirais-je, crime ya nga xamante ne bii bu daanoo sa kaw mënuloo taxaw parfaitement ne man maa ko def, parce que li ci mën a fekk moo bari. Donc loolu li ñi nga xamante ne bii nii jàng nañ droit, xam na lii droit, dinañ comprendre li may wax, parce que li ci fekk mooy bari. Doo mës a taxaw nga culpabiliser wu naaw, doo mës a taxaw nga rendre sa bopp responsable, da ngay reculer, da ngay arrière, ànd ko ak sa ay avocat. Maintenant nag, c'est ça, comment dire, foofu ci le travail juge bi ak ki nga xamante ne bii nii moo def droit ci lay ñëwee carrément. Enquêteurs yi, juge yi, procureur et président yeeg yëpp dinañ foofu la ñuy comprendre carrément li nga xamante ne bi moo di seen liggéey, parce que ñoom ñooy mën a identifier bu boobaa ki def ak ki deful. Te loolu yombul xam, boo ko jàngul ba am ci lijaasa pour nga reconnaître loolu yombul. Maintenant justice nag dafa nekk la nga xamante ne bi, comme son nom l'indique, juste moo ci jiitu. Ci biir justice da nga ciy dégg juste, te juste yaakaar naa lu nit gàtt gàtt xel xam ne lii lu juste quoi, mooy lu jub, lu baax, lu nekk. Comme ñoom nag ci biir pàcc googu ci la nekk, ak nu mu mën di demee, ak lu mu xat, lu mu critique, lu mu compliqué, ñoom xam nga ils ont l'obligation de rendre clair cette chose. Chose bi dañ ko war a leeral ba mu leer naññ, mbir mi dafa war a leer naññ. Kantaan nag ki nga xamante ne bii nii, bon, moo di les présumés coupables, ñoom ñooñu nag man dama gis ne dee gi sax waxatuma ko, parce que am na ba noppi te ñu ngi ñaanal ñi ci dee, mais dañu amaat beneen crime boo xamante ne bii nii dafa nekkaat ci biir, mooy la fekk ngay sosal nit ki, parce que malgré rey nañ ko ba noppi, mais dañu taxawaat que ni moom mii kat ci nangam la doon yëngu, mu di maanaam nangam ngóor jigéen, alors que loolu fii ci Sénégal aussi yaakaar naa ne justice am na ci cër boo nga xamante ne bii daf ko fiy tere, parce que non seulement dañu nekk ci dëkku, comment dire, loyauté, mais dañoo nekk aussi ci dëkku diine. Te muy chrétien bi, muy jullit bi, amul benn diine ba nga xamante ne bii reconnaître na wala bëgg na góor jigéen. Kon yaakaar naa ne ñoom Malgré que ñu rey, ñu ngi continuer aussi di def li ñuy tuddee diffamation. Ma bëggoon nag ñoom it ñu gën a moytu bu baax a baax daal. Yoon daal ñu toll nii mu ngi def liggéey bu am solo fii ci Sénégal, parce que li nga xamante ne bi nii depuis ñun du ñu ay mag. Fekk na nag gaa eeru Ablaye Wade, fekk na ne eeru Macky Sall ba ci Diomaye Faye bi, waaye bari na fi li nga xamante ne bi ay meurtre la yoo xamante ne bi nii jaar na fi, te ba léegi nii xam nga gisul maanaam mu am benn suite. Lu mel ni Bassirou Faye fii la ñu fekk fële ca université. Lu mel ni aussi Fallou Sène Gaston Berger, lu ni mel dal na ko ba ci Aziz Dabala bi. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne bi day continuer ñu di ko def. Tey jii nag comme ci ñii la këpp yoon, Yàlla dogal ba ñu tombe ak président ya nga xamante ne bi dañu jub, jubal, jubbanti. Comme nag ñoom dañoo jub, dañoo jubal te dañoo fas yéene jubbanti, ñoo ngi ñaan Yàlla mu dimbale leen, kàttanal leen, may leen doole ju toll ni dinañ mën a jubal lii ba jubbanti ko, leeral ko ba mu leer ci xelu ñëpp, ba xolu waajuru ñi nga xamante ne bi ñoo ñàkk sedd. Peut-être sedd bi ma ko mën a tuddee sax du nekk seddu sedd xol bu sedd, parce que ku ñàkk li ñu ñàkk moom sa xol mënatul sedd quoi, da ngay muñ te dem, mais au moins di nga am si sa xol benn soulagement, comme quoi ki def lii kat yoon jàpp na ko ba teg na ci kawam daan bii ak daan bii ak daan bii. Daan yi nga xamante ne bii nag moo war a tegu ci kaw ñi nga xamante ne bii ñoo def lu ñu mel, dafa nekk loo xamante ne bii dafa yéeme trop. Mën na nekk travaux forcés, ñu def droit xam na li may wax, mën na nekk aussi li nga xamante ne moo di perpétuité, muy à vie. Yooyu nag muy ki commandité mbir mi, maanaam ki ko santaane pour ñu def ko, complice bi, ki ci jàpp pour ñu def ko ak ki defal boppam, ñoo ñëpp loolu moo war a dal seen kaw. Ñuy ñaan nag ci barke yonent bi, ci barke Serigne Touba Xaadim Rasul Seera Fall suñu yaakaar, ki nga xamante ne bii moo def lii wala ñi nga xamante ne bii ñoo def lii nag, Yàlla na Yàlla niit leen, yoon bañ a am ci ñoom benn yërmande, dal ci seen kaw, teg leen daan yi nga xam ne moo war a dal ci seen kaw, parce que ki gaañu aussi amoon na carrière. Ki gaañu dafa nekkoon ci carrière am, ki gaañu dafa amoon njaboot, ki gaañu dafa amoon ay envie, am ay bëgg-bëgg. Kon waruñ ko mën a daggal àddinaam, daggal ko duniyaa am, bëgg a continuer seen bos di def lu leen neex, di wax lu leen neex. En plus fi may daaneel la nag mooy ñi nga xamante ne bi dañu nekk ci réseaux sociaux yi aussi di dal ci kaw classe gu mel ni yéen ñi, ñooñu nan bàyyi loolu. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Dëgg moo njëkk, dëgg mooy mujj. Ku dul xaq walaw kaana murran, donte dan lay rey, suñu borom nee na nga wax dëgg, parce que dëgg moo fi nekk. Yow nag comme Yàlla dogal na nga yor sa jumtuwaay gu toll nii, boo taalee àddina bépp di la seetaan, ngay wax dëgg nit ñi di ko dégg, loolu kum naqari bu taalatee yem ci yow na ko fay wala mu puus la jàll. Bu la kenn génn ci li ngay wax, bu la kenn jële ci li ngay def. Man li ma la ci jox comme conseil lenn la, ak lu mu mën di metti, ak lu mu neex, ak lu mu tar aussi, xool fi nga xamante ni fa la dëgg nekk, fa la Yàlla teg mbir mi, nga tege fa tey wax li nga war a wax. Soo ko tegee ci cadre boobu rek, incha allahu rabbi, kenn gënu laa nekk ci sécurité. Mais ñi nga xamante ne bii dañuy ñëw di offensé wala ñuy wax des choses yoo nga xamante ne bii c'est banal, nañu ko bàyyi. Sénégal gii li ngay wax moo fi nekk, kumba am nday, kumba amul nday. Comme nag ñun dañoo bokk ci population bi nga xamante ne bii nii amuñu ay mama, amuñu yaay ci li nga xam ne moo di loxo bu gudd. Nañu xam ne ñuy waxtaane lu ñu méttee dinañ ko teg ci public bi, teg ko ci penc mi, waxtaane ko, ñëpp jot ci. Parce que ñëpp buñ ci jotee rek, buñ ñu bëggee jaay doole, dootuñu mën a jaay doole, parce que population bi moo ëpp ñooñu doole. Liggéey bi ngay liggéey nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Yal na la Yàlla gën a dooleel, gën a nàmm xel mi, gën laa may mbooloo mu ànd ak yow ci li nga xamante ne bii moo di liggéey bi. Amul nag Nabou Leye, amul nag Tarba Mbaye, amul keneen ak keneen. Képp koo xamante ne bii nag, man accusé wu ma kenn. Képp koo xamante ne bii laale nga ci mbir mi, yaa accusé sa bopp, yaa dugal sa bopp. Parce que nag quoi qu'on puisse dire, ñi nga xamante ne bii ay waykat lañ fii Sénégal bari nañ fi. Pape Diouf mu ngi fi, Wally Seck mu ngi fi, tant d'autres danseurs et personnalités ñu ngi fii ci Sénégal, mais amul kenn kuñ ci tudd. Modou Lo aussi xëyul rek jekki xalaat ba mu neexu mu jekki ni diw ci la. Non. Kon képp kuñ ci tudd rek, cela veut dire que sa grain de sel mu ngi woon ci mbir mi. Sénégal nag dafa am yoon, yoon wi dafa am ci lu mu tënku, am ay loi, am ay normes ya nga xamante ne dañ ko fay teg, ami daan. Képp ki nga xamante ne bi def nga ci mbir mi, yal na la Yàlla niit, yal na la teg ci daan yi. Ku mer yaa ku mer yow la, ku kontaan aussi alhamdulilah. Mbir mi daal yal na ko Yàlla niit. Et voilà, merci beaucoup, kontaan naa bu baax a baax.
Amiin bàcc, c'est très pertinent, wax ji leer na trop, wax dëgg Yàlla ku la déglu moom xam ne li ngay wax. Ñu ngi lay ziar baax, di la jaajëfal, merci waay. Maam la diva Kamal La battante. Maa ngi leen di ziar gars yi, Di leen dégg waa ngeen tijji micro yi, naka mu ci lu ngeen ne?
Bada.
Sëñ Bada. Sëñ Bada.
Ça va, maa ngi nuyu ñëpp.
Bada, ziar naa la.
Maa ngi leen di delloo ziar. Waaleykum salaam maam Anta daa mënta ñëw, la diva kon ñëwal.
Ah, dafa mel ni sama réseau.
Waaleykum salaam. Ñëwal, ñëwal la diva, la diva.
Waa.
Ñëwal.
Sëñ Bada, man lenn rek laay wax mooy dama lay sant di la gërëm, ah, di la féliciter, parce que xam nga lu tax man su ma neexee ma ni coow li tey jii li tax affaire yi gën a mu gën a leer, yow bokk nga si.
Dëgg la, dëgg la.
Comprendre nga, yow bokk nga si parce que Parce que bañ la li waa ji waxoon démb si sa live, yow bañ la joxee information, su la neexoon yow information boobu nga jël ko wut si xaalis, mais defoo ko.
Dëgg la.
Waaw, man bi ma toogee gis panel yi ñu naan sëñ Bada day fen, day fen, day feñ. Gis nga, wax bu dofee nopp yu koy déglu war a wér. Yaa ngi dégg? Voilà, man bu ma toogee def sama analyse ba pare tamit ñu bëggoon laa dugal, waaw, bëggoon laa dugal ne sëñ Bada moo takkal kii, sëñ Bada moo takkal kee, mais c'est pas vrai. Yow laa fi man suivre naa ko nit ki ba muy wax di tudd tur, yow tuddoo tur bu gooku la dugal. Ñu ne rek dinañ fexe ba ñambaas la si, ñu ne rek dinañ fexe rek ba ñambaas la si. Mooy li waa ji wax tey, nee na bu yeboo nga préparé te xam ni que tey nga gën a bëri ay noon. Mais dëgg la. Yaa ngi dégg, Sénégal nag bugguñu nag kuy wax dëgg. Gis nga, boo defee yëfi naa fekk fii, boo fi nekkee naa fekk yow la ñuy jël teg ko ca kaw. Xoolal li may wax, en général nit ñu dëggu ñi ñiy wax dëgg kenn du leen teg fenn.
Dëgg la.
Kenn du leen teg fenn. En tout cas daal dama lay wax ne la kontaan nañ, xam nga, waaw, te di la wax tamit di courage fi nga ko jàpp nii noonu la, ndax tey jii tey Aziz Dabala la, suba boo fi jëlee keneen it indi ko tey jii di ko leeral, kon nit ñi nekkee di leeral bii nii. Waaw, loolu laa amoon lu may wax. Sant naa la, gërëm naa la, merci beaucoup.
Dëgg la, wallaay wallaay, la diva kontaan nañ, la diva, merci beaucoup.
Waa.
Kamal Baye, Kamal Baye, nuyu naa la. Kamal Baye.
Ba Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi lay siyaar bu baax, naka yitte yi?
Bada, yow da nga baax.
Ndeysaan. Ndeysaan, dëgg la.
Wóor na Yàlla.
Yaa ma gën a baax, yaa ma gën a baax. Kamal ngay baax.
Liggéey bi ngay bi ngay liggéey nii, bul ko mas a bàyyi.
Dëgg la.
Ak Sëñ Tuubaa, ndax àdduna moom maanaam nit boo jógee jëm ci lu baax rek, faw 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 suñ borom maanaam di la gàllankoor ay nit yoo xam te ne maanaam dañ lay jéem a yàqal ak di la jéem a def yenn yi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Man c'est la première fois ma yëg sa live, mais chaque jour maa ngi toog ak say vidéo, wallahi.
Dëgg la.
Te tey jii nii yow yaa ngi woon ca koso ba, xam nga ñun demuñu woon, yow yaay dem te ay saa yi jëlee nga fay information yoo xamante ni da ngay wax daal ne man li ma yëg su ma ko waxee nit ñëpp den waaru, te su la neexoon wax ko wala nga ci laaj xaalis, mais dañuy dem ba nit ñi waxal ko seen bopp, am ñeneen ñu koy waxal seen bopp, nga xam ne li Sëñ Bada doon dund mooy lii nii. Nit ñi duñ ay dof, wallahi rajim. Waaw, te Aziz Dabala maanaam rey gin ko rey dafa nekk façon rey bu ñaaw boo xam te bu metti boo xamante ni faw suñ borom leeral ko. Doon xaar la.
Ñaaw trop.
Zaahir la de, ndax ku baax ak ku baaxul yëpp suñ borom moo xam, wallaahi yaxlam, mais mas naa defal suñ borom loo xamante ni tey jii nii Yàlla nangu na ko façon nangu goo xamante ni moo ndax man dama cee xool benn analyse. Tey jii Aziz Dabala am na ñoo xamante ni ñoo ko ëppoon maxaama, comprendre, ëppoon ko alal, gën koo siiw, rey nañ leen ci lu mel nii sa gi nga seeni mbir fay na bu yàgg.
Dëgg la.
Mais ça veut dire que ñu rey ko ba affaire bi dem ay at at wéy yàgg ba ñëpp fàtte woon ko, affaire bi jékki-jékki mel na lu beesaat. Kon alors que moom ci jëmm boobu rey bi ñu ko rey moom metti na ko moom. Waaw, mais yéen ñi nga xamante ne yéen a ciy nekk di leeral nit ñi ak di jàppale nit ñi, comprendre, te sa yow vidéo yi ngay def ak waxtaan bi nga def ak live yi ngay live nii dina tax yaayam xelam dal, ay famille am xelam dal. Man bu ma la doon conseillé, xam laa lay wax, boo ma doon dem kër ñu Aziz Dabala, gisanteeg yaayam, nuyu ko, ziyaar ko, jàppante ak moom, nga def ko, ndax xam naa ni wallahi alazim xolam sedd na ci yow. Comprendre, ndax tey jii nii nit ñi goreetuñ yenn gore yoo xamante ni nit am na si ñoo xamante ne ñun ñëpp am na ko xam ne am nga sa mbokk bu gaañu wala sax sa gaañaan bu gaañu, mais depuis ba mu gaañoo nga ko fàtte. Mais koo xamante ne gaañu na lu yàgg ba léegi nii nit ñaa ngi taxaw di ko xeexal pour xam maanaam li xew. Loolu mënoo ko di def, jëf ju baax jooju mënoo ko di def ba pare nit ñi di jàpp di la bëgg. Léegi nag nit boo bëggee noppalu, li Sëñ Tuubaa waxoon rek, da ngay yor ñetti jukko yi, da ngay mel ni ku la tagg ngay yemale ak ku la bëgg. Yow nekkal ci li nga war a nekk rek, wallahi alazim, nekkal ci li nga war a nekk, dara du la ci fekk.
Tey jii nii li nga ne li ngay wax ni bu nekkoon loo xam te ni nekkul yoon wala nekkul loo xam te ni lu raisonnable na, suba suba doo fanaan fii. Suba suba doo fanaan fii, gars yi dañuy jël yóbbuwaat la. Mais gars yi xam ne yow li ngay wax ni c'est lu normal la, te si gars yi ci loolu la ñuy ñëw. Yàggatul dara. Mais man benn affaire rek moo ma jaaxal, man jaaxal ma lool ba jaaxal ma, mooy Kumba Gawlo mi nga xam te ne tudd nañ ko ci man, loolu suñu ba da jaaxal na ma. Wala gars yi ñoo def seen faux information noonu rek. Ah, man de loolu damaa jaaxal.
Déggaguma ko de, waaye xam naa ne daal lu wér.
Ah.
Mu ne ah, man de wóoruma de, waaye de xam naa ne daal am na ñu des.
Ah, man de man jaaxle naa ci.
Am na ñuy dox seen soxla, am na ñu nekk ci liggéey, am na ñu des.
Di liggéey te gars yi
Léegi nag comme jàpp na Nabou Leye te jàpp naa ne paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Ñun tamit il faut ñu respecter toute justice, seetaan ko, bàyyi ko dafa xool.
Ah, man de damaa jaaxle man ci àdduna bi man.
Non, day continuer, day continuer, day leer nañ bu soobee Yàlla. Dana leer nañ.
Dina leer, lii dina leer. Man bu dul loolu sax, yaay Aziz Dabala, barke Serigne Touba dama ko yërëm. Yaay Aziz Dabala sa waay nga xam ne sëñ bi non. Maire boobu defal non, maire boobu suñ borom foo mu jàppale ko.
Merci Kamal, merci Kamal, Yàlla na Yàlla fay. Jërëjëf Kamal. Daana la bataat, maa ngi lay ziar Xadi.
Jërëjëf sëñ
Ah, borom kii ndeysaan.
Sama sëriñ bi, ziar naa la.
La battante, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, la voix des sans voix.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg nga loolu. Kooku la
Moom yaay la voix des sans voix, yaa fi nekk ñi nga xam ne seen baat jëmul ca kaw, yaay yëkkati seen voix.
Ndeysaan, dëgg la, Awa Saliou la.
Hein?
Kooku la Awa la, Awa la.
Non, man la Sëru Badara Lo.
Ah, du Awa. La battante. Ndeysaan, ndeysaan, man ah waaw, moo yéen ñaar ngeen xaw a niroo tur waaw, mais naka mo?
Man la sër, ça va?
Ndeysaan, nuyu naa la, naka waa foofu?
Delloo naa la ziar bu wér, ñoo ngi nii.
Moom kañ nañ ko war a àtte sax, mercredi?
Le 31 waa lañ ko war a juger.
Le 31 incha Allah. Waaw, loolu moom.
Ah, s'il y aura pas de renvoi encore, bu nekk bu ñu renvoyé waatul rek.
Bu amee waaw, mais est-ce que jël ngeen huissier?
Non, avocat bi peut-être def na, dox na lool noonu, parce que moom sama frère bi lay dégganteel.
Waaw, loolu yow lijjantil loolu, wooteel sa frère mën na bañ a xam loolu.
Dinaa ko wax sama frère bi.
C'est-à-dire wax naa la ko fi keroog, renvoi bi moo gën, renvoi bi moo gën. Léegi comme renvoyé na, da ngeen di jël yéen léegi yoon may na leen ngeen jël huissier. Bu ngeen jëlee huissier, huissier boobu mooy jël convocation bi ci procureur wala ci juge bi. Bu ko demee mu jox ko ci saase la koy jox convocation, mu dem yóbbul ko convocation bi. Bu ko yóbbulee convocation bi, kii nga xam ne mooy huissier bi day taxaw jox ko ko moom fu mu mën a nekk, huissier bi moom dina ko gis. Bu ko defee dana ko defal décharge, signeel ko signature boobu, dana ko yóbbul moom, jox ko avocat bi. Léegi nga xam ne ca jour ba bu ñëwul, incha Allah rabi, huissier bi da koy wan mi ko mi ngi nii, monsieur le juge convoqué noonu ko, ñëwul. Bu ko defee juge bi mooy
Incha Allah après dinaa dox si loolu bu baax a baax a baax.
Waaw, loolu bu ko sax xaar, bu ko sax sàgganee, da ngay woote ca saase. Man mii
Léegi kay loolu kay dama koy lijjanti léegi léegi.
Waaw, man mii am naa ci boo xam ne noonu la demee. Man bi ma bëggee tardel, dañ jël huissier, huissier bi moo dox lépp dem yóbbu affaire yi, ñu ñëw. Te moom sama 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 bu mujj bi, parce que man ñi ma porté plainte dañoo lànk ne duñ ñëw.
Soobee Yàlla dinaa ko def.
Dañoo lànk ne duñ ñëw ndax
Loolu moo nekk loolu moo nekk suñu kaa di.
Waaw, léegi buñ parce que buñ ñëwee
Te man maa ngi dégg ay rumeur yoo xam ne ñoo ngi naan dinañ jaabante ba sonn, yóbbu mbooloo bu dul jeex te duñ dem. Xam nga démb dañoo gaare fii ay bus ak ay oto, ñëpp dem. Léegi juge bi bi muy def résumé les faits, si la xam ni ñeenee ñëwuñu. Après si la ni Badara Lo dañuy renvoyer sa procès bi ba le 31, nit ñi yéegaat ci oto yi ñëw. Maa ngi déggaat nii ñu naan ñoom dinañ jaabante ba sonn te ñun duñu wuyu ji. Léegi nag après man lii nga wax nii dinaa si dox bu baax a baax.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla leeral lépp.
Incha Allah Yàlla dina leeral lépp.
Ci gën a jokkoo bu soobee Yàlla.
Mais kontaan nañ ci yow bu baax a baax, yaa ngi def liggéey bu am solo.
Maa la gën a kontaan laa ba
Wax dëgg Yàlla yaa ngi fii di def liggéey bu am solo te bëggoo si dërëmu kenn, soxla woo si dërëmu kenn, dangay def rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te loolu moom nekkul jamono jii nii loo xamante ni chose boo xam ne dafa yomb la.
Dëgg la
Léegi nit ñi lépp lu ñuy def rek xaalis la ñuy jiital.
Ndeysaan dëgg la.
Ak Lii ni te yow da ngay def, da nga koy def naturellement.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, depuis bi ma dalee yéeg sa live ba léegi, loolu laa gis ci yow te loolu laa la mën a seedeel.
Waaw, dëgg la.
Moo tax Yàlla dina la fay bu baax a baax a baax. Li ngay liggéey nii, bul ko xeeb de, lu am important la, ndax des fois nga siiwal kaa boo xamante ni nit ñi dañ ko doon nës nësal di ko nëpp nëppal ba par la suite day jural nit ki problème yoo xamante ni du xam sax fan lay jóge. Parce que Sénégal dafa nekkoon réew boo xamante ni dañ daan nëpp nëppal lépp, bàyyi mu sedd, ñi am bras long di si génn, ñi nga xamante ni nag amuñu loxo bu gudd, seeni mbir lu mu métti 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 dañ koy nës nësal ba mu jeex. D'après tout nag, yow yaa ngi nekk di xeex loolu. Xam naa ni yombul moom pour mu deñ fii nii Sénégal, mais yow yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan pour loolu jug fi, parce que d'après li ma gis nii nombre de personnes bi lay vu nii moom, loolu arrangé wu leen ak yow nii ngay sensibiliser nii, loolu arrangé wu leen. Ñi nekk si suuf di yàq lii ngay def nii ñoom, loolu arrangé wu leen.
Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax Yàlla dina la fay sa xol bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Li ngay def nii day barkeel de, si kanam rek la jëm, parce que li danga kaa defee ak xol bu dal ak xel mu sell.
Dëgg la.
Moo tax Yàlla dina la si fay, di nga dem ba ñu lay tudd feneen ak feneen, barki Seydina Mohamed.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la, sallallahu alayhi wa sallam. Amiin. Amiin.
Yàlla dina la fay sa xol soobee Yàlla.
Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf.
Merci beaucoup sëñ Bada, kontaan naa bu baax.
Merci, merci la bataille. Di leen déggante après, di leen déggante waat ci suuf.
Incha allah Dinañ déggante waa, d'accord, merci.
Dinaa la woo, jërëjëf, dinaa la woo, jërëjëf. Merci gars yi. Xam naa kon ma dem julli tàkkusaan, parce que heure baa ngi may bëgg a njat, te xam nga tàkkusaan ak timis dañoo bëgg a jege.
Man am naa sama benn ex jabar boo xam ni dafa sol t-shirt, ween yi di feeñ. Ma ne ko changel sa t-shirt bi. Mu ne ma pourquoi ma koy changer, man bii laa am envie sol kër kër. Man ko fase naa la. Xaw ma ndax dégg ngeen ma, xaw ma ndax déggu leen. Man kenn du ma yeb. Su ma nekk sama jabar, yére bi bu ma nee summil, ma summi. Bébé, sa yére bi neexuma, ma summi léegi sànni, sol beneen. Ni ko ban laay sol?
Moom mooy yoon.
Sa t-shirt bi, sa ween yaa ngi feeñ, changé ko. Mu ne man bii laa am envie sol. Man ko jël, damal jël sa bagage, fase naa la. Billaahi, mu jël bagage am ñibbi këram.
Yow sa Loolu nga def mooy yoon moonu. Yow yaa war a gis ay wenam, waaye dañuy nekk yow ci biir kër di nëbb seeni we, seen t-shirt yi salte yi, buñ génnee sanse toj seen ween yi ci biti, n'importe quoi. Man yow Modou, wax nga dëgg, wanoo sa jëkkër di won mbedd bi. Oh, je suis d'accord avec toi.
Ayca, on continue. Fulla rek mbaa dara.
Nee na Modou yaa wóor de.
Ah, mais tamit lan la àddina bii booy na neex rek, su neexul na ku ne dem yoonam. Neex rek, amul xuloo, amul xeex, day neex ñu enjoy, munul neex ku nekk na dem. Mais nag prends la responsabilité ni lii la, lii la, comme man ni ma koy waxe. Xam nga am na ñu naan waa loolu fase boobu dafa yomb, seen affaire la ñoom. Man lii laa bëgg, lii laay dund, voilà.
Mais loolu yombul sax, parce que loolu nga Loolu boo ko bàyyi day indi leneen après, day indi day indi leneen plus tard, Modou.
Loo ma wax laay def. Bébé, man la wii nga ne ma summeekul, defal taati neen, ma summeeku def.
Waaye waxtaan tamit baax na ci de.
Waaw.
Waaye waxtaan tamit sometimes baax na de, waxtaan.
Bébé, ma ne wii Nga ne ma mets-toi en taati neen, summeekul, ma summeeku def.
Waxtaan ngeen waxtaan.
Sama jabar lu ma wax laay def, billaahi.
Waaye Modou
Sama papa su ma waxee wala sama yaay wax ma, sama jabar bu waxee, sama waxu jabar laay def. Eh oui.
Loolu da am nga ci droit moom, wax dëggante Yàlla, magam jëm.
Waaw, ma femme me dit déshabille-toi, je me déshabille.
Am nga ci plein droit.
Bébé, defal taati neen, ma def taati neen. Sama papa bu ma nee defal taati neen, ñemewu ko sax.
Loolu moom dëgg.
Sama yaay daf maa ñemee wax defal taati neen, mais sama jabar bu ma nee defal taati neen, ma def taati neen. Moo ko moom di taati moom moo ko moom. Ñee moomuñu ko.
Jabar kay nag ñooy un ak deux nag.
Ay yëfam la, moo ni ma bébé soor mee taati neen, ma génneel ko ay taati neenam, moo ko moom. Taati neen sama yaay moomu ko, sama papa ko moom, moomu ko. Sama jabar moo ko moom, lu ma ci wax rek laay def.
Waaw dëgg la de.
Waaw.
Tey moom mooy guerrier nag.
Su ma àndoon ak sama papa ak sama yaay ak sama jabar, ñoom ñett ñuy lab, sama jabar laay njëkk a génne. Sama jabar laay sauvé.
Laa moom fit kay.
Sama papa, sama yaay, sama jabar ñuy lab, man sama jabar laay njëkk a génne. Su ma ñëwee fekk sama yaay ak sama baay dee, ma ñaanal leen: papa, au revoir, yéen ñaar kenn mun leen séparer, bye bye.
Non Modou, man dama laa bëgg Modou. Modou.
Oui.
Modou, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Dama laa bëgg man.
Waaye déet waaye ñaata nga bëgg Jëkkër.
dangaa dëggu nag, fulla de. Fulla da nga am ak fayda, man nag loo tax nga neex ma ci yow.
Ah, am nga jëkkër? Boo amul jëkkër Jox ma 10 millions ma sëyal la.
Yow Modou yow. Ay Modou Gueye, Modou Gueye, Modou Gueye, bàyyi ma. Modou Gueye, bàyyeeti ma. Keroog laa ñëw sa place di la laaj yoo xam ne keroog dugg naa ci Modou. Modou, yow xam nga kii waxe yow du xam nga Modou, yow damaa bëgg nga toog yow Modou Gueye.
Xàmmeewuma la de.
Eh yow, waa baax na, jërëjëf. Yow doo yow maam yaa ngi noonu rek. Waa Modou, sànq damaa dégg ngay wax ci affaire góor ñi nga xam ne dañuy war a di cher ak seen jabar yi ci lu nekk, ci lu ne, ci lu nekk. Ah, góoru sénégalais loolu nekkul ci ñoom de. Modou, da ngay sonal sa bopp. Ñoom xamuñu, comme nañ koy wax ci olof rek, ñoom xamuñu foo ak sa jabar, xamuñu neexal sa jabar ci kaw lal, ñoom xamuñu loolu. Tubaab bi daal xam na ko, mooy fi nga nekkoon Amérique gii ma nekk tamit xam nañ loolu, góoru américain. Waaye sénégalais ñoom daal xam nga lu ñu xam, ubbi xeewalu daal di wane gannaaw. Waaye pour jël jabar nga jël say tànk aj ba ca kaw ne ko bébé kaay wotal ma fii. Da ngay dégg mu naan la ay ah ay yow doo ma déglu rek Modou Gueye.
Ñoom du ñu def loolu.
Yow Modou Gueye, jàkkaarloo maak yow sa boutique, ñi jàkkaarloo di waxtaan maak yow ba di la laaj ay question yu bari, nga di ma xamal lu baree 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 bare. Modou Gueye nekk génnal si li nga nekk.
Eh, fayal musique bi.
Mu ngi may woo sax, bàyyi.
Muy sama na keneen ñëw. Non. Ayco. Oh là là.
Ndey yaa ngi fi wala? Ndey yaa waxoon sax ñu wàccee la. Dikkaat nga. En tout cas daal, ce qui est sûr mooy est que femme moom femme sénégalaise sonn nañu Moodu, sonn nañ, wër na Yàlla. Ñu bari xam ñu daanu comme ni nga ko waxee, ñu bari xamuñu bànneex, ñu xamuñu lu bari. Maanaam dangay sëy ci kër gi, sëy ak papa, sëy ak ndijaay, sëy ak tanta, sëy ak mbindaan bi, ci maanaam ñëpp ngay sëy. Dañ naan la sëy du sa jëkkër yow kese. Waaw Modou, viens sur ça, pardon. Est-ce que réellement mariage du pour deux personnes? Boo sëy da nga war a sëy sa pour toute la famille, goro yi et consort. Loolu l'islam moo ko wax ou bien c'est la tradition?
L'islam musul wax loolu. Nee naa la sa baay amul droit ñëw di wax sa jabar defal li. Sa pap góor baayam amul droit ñëw di wax jabaram defal lii, defal lee. Amul droit commander jabaram, amul ci droit. Sa yaay, sa jabar amul droit fóotal sa yaay. Déedéet. Yow sa jabar sax warul la fóotal.
Ah bon?
L'islam lan la wax? Sa jabar warula fóotal, warula paaseel, warula toggal. Du sa mbindaan. Dangaa war a wut kuy togg, wut kuy paase, wut kuy def lépp. Sa jabar xam nga pour lan la? Sa yaram, sa bànneex kese.
Assane, user bi mu ngi ne la wàccee ko, day xondoon rek.
Comprendre nga?
Aada bee changé, mais li Yàlla wax kay dëgg leer na. Dëkkal ko, dëkkoo ko, aar ko, yiir ko, defal ko lépp. Moom dafa war a toog rek wee lépp nooy, mu lay xaar, boo ñëwee rek mu lay bégal. Yow góor nga dem ñafe ji, yaa war a def lépp yow góor. Lépp luy coono ci biir kër gi, yow ko góor ki la war, warul ko jigéen ki. Yow léegi non seulement sa jëkkër bi nga lay teg coono, ngay bale, fóot, paase, togg, dem marché, tës tësi, yóbbu xale yi, sang lii lépp ku jigéen ki di ko def. Loolu doyul, nga ne ko léegi demal nga fóotalaat sama yaay, baaseel ko, sama papa demal nga xoojal ko grand mbubbam bi, sama frère bi fóotal ko silibam yi, ah, Ayda sama rakk bu jigéen bi nee na nga dem létt ko. Waaye yow jabar nga yow wala dof?
Moom ma jaaxal.
Fu ko Yàlla wax? Na benn ustaas ñëw wax ma fu Yàlla wax loolu. Ayca. Di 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 tu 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 di. Nga xam ne yow sa jabar sonn na journée bi yëpp ba bu guddee, ba pare bu guddee nga daal di bëgg a yéegaat ci kawam. Xëy na fóot na, fóot, paase, ménage, yóbbu xale yi, sang, sa yaay ni ko bàccal ma ci sama grand boubou bi, sa papa ni ko boo paree sama kii bi nga fuddal ma ko, paaseel ma ko, frère bi ñëw indi ñaari silib bàccaaleel ma, sa sœur bi ni ko kaay létt ma, mu xëy dajjeeku. Nga jógee liggéey ñëw, mu tegal la reer, raxasu, tegal la ataaya, nga tëdd sa kaw lal. Léegi bu 22 heures mu dee sonn, exténué. Daa di tëgg, nga daa di jàpp wëlbati, daa di yéeg. Waaye yow nit nga. Amul envie, elle est morte, elle est fatiguée. Moom it du résister, day ñëw rek bàyyeeku, nga daal di tiire daanu ci kawam, mu ëmbaat jur tagaat ci kër gi, coono bi dem, parce que xel mi nekkatu fi. Dafay nekk nii rek, mais nekkatu fi, dee na bu yàgg. Beaucoup de femmes sont mortes, dañuy dox nii rek, mais dee nañu, parce que li ñuy dund dañ leen ko teg, c'est indépendant de leur volonté. Muñuñu de, dañoo accepter. Société bi moo leen teg lu ñu attanu, ñu accepter ko di souffrir. Nga tase ay góor yu dof nag, xamuñu la mooy àddina, ñu jël la taxaj taxaj ne boo màggatee ñu sànni la wuti bu bees tàq.
Billaay, billaay.
Non, Modou Gueye moom, xam nga loolu muy wax du diine. Jigéen dafa war a togg, fóot, paase, toppatoo sa yaay, toppatoo sa, xanaa moom machine la.
Moo ma jaaxal.
Jigéen bu ko nangu sax affaire la. Liggéey leen ba dee ngeen màgget, ñu fase leen, takkaat keneen ku bees.
Modou, comment allez-vous? Na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Man kii la.
Ça va bien, merci.
Gëj naa ñëw, man la après, mais li nga wax loolu yëpp dëgg la, parce que man mës naa ko wax, ñu ne ma loolu amul. Loolu moom moo tax ma yéeg, parce que dama ni jigéen, même soo amee sax doom, sooy nàmpal sa doom, sa jëkkër daf la war a fay. C'est pas une obligation pour nga nàmpal sa doom te yaa ko jur. Même nga toggal sa jëkkër, waroo toggal sa jëkkër, c'est pas une obligation. Waaw, daf lay neex nga def ko, mais c'est pas une obligation. Loolu ci l'islam la. Même soo tëddee ak sa jabar, soo jógee danga ko war a wax ne ko am, jëlal lii, nga bégal ko. Mais c'est que man, comme li may wax rek à chaque fois, ñun suñu góor ñi, pour ñu yore jabar moo xaw a metti, parce que communication ak respect fu mu amul dara du dem, parce que communication si la lépp nekk ak respect bi, parce que mënoo di sëy ak sa jëkkër ba pare te yow doo ko jox, doo ko respecté. Ku góor ki tamit pareil, ñoom ku góor ki foog nañ ni gëdd. Duma wax nag góoru sénégalais yépp ñoo mel noonu, non, am na ñu am savoir vivre, ñu mën a téye seen jabar, am na ñoo xamante ni non, gëdd, xas, te loolu yorul jigéen. Waaw, jigéen soo naxanteeg moom am ko, góor tamit soo naxanteeg moom am ko. C'est donnant donnant, man je pense. Waaw, mais communication tamit lu am solo la, mais loolu mooy moo manqué foofu.
Sénégal, communication bi ak góor ñi ak seen jabar yi. Man loolu dama ñëw naa fa, seetlu naa ko, ma xam ni que duma dugg ci sëy jàmbur, ci sama ay sëy sœur, des trucs comme ça, mais ça manque la communication. Man daal loolu jaaxal na ma trop ci góoru Sénégal yi, te doy na waar daal.
Waaw, loolu day manqué madame, parce que bi ngay juddu déjà yow duñ la may sax yow pour sa xel bi fonctionner en fait. Maanaam dañ lay dëpp ci benn cadre, maanaam tu n'as pas le droit de fonctionner yow en tant que femme, tu ne réfléchis pas en fait. Dañ naa la sa yaay fii la jaar jaar fii, say waa kër fii la jaar jaar fii, sa xeet li lañ xam-xam ko. Maanaam il faut tout ba yow ñu jàppale tëj la ci benn affaire, maanaam sa xel bi ci boppam la ñuy jël condamné ko depuis bas âge. Moo lay permettre yow doo mën a réfléchir. Am na yoo xam ne boo ci duggee ñu naan la noppil, bul wax, noppil, lan ngay wax? Sa yaay bi mu sëyee fi daan loon def nangam, sa yaay musul comporté wu nii, boo comporté wu nii sa yaay nangam ak nangam. Maanaam bëgg gi ngay bëgg sa yaay par exemple aussi day tax ba yenn yi da nga koy accepté. Da ngay nekk ci biir sëy yow ma chérie, ah, nga tomb ci góor goo xamante ne da lay toroxal, mais tu n'oses même pas parler parce que dañ naan la sa yaay sëy na fi ba tas musuta wax. Or que contexte bi concept, maanaam contexte mariage bi du nekk benn. Sa yaay nit la, yow nit nga, ñi ngeen di sëyeel duñu nekk ñu benn, amoo leen même réalité. Comprendre nga ba li ma la bëgg a wax? Maanaam yooyu noonu ñu lay mooñaale laala bu ñu lay muur naa la demal, moom mooy sa Yàlla, mooy sa nangam, bu la waxee defal nga def, bu la waxee bàyyil nga bàyyi, bu la nangam ak nangam. Y a trop de choses yoo xamante ne ni maanaam loolooy waral yow ah souffrance bi ngay dund ci biir kër gi doo mën a ŋàng. Dañ la ko mooñaale depuis bas âge.
Mais souffrance boobu Ku jigéen ki moom moo bëgg a dund loolu, parce que attention, man ñu may muur ma sëy, ñu wax ma ni ma lii at lii at lii at lii, d'accord.
Nga yóbbaale ko.
Man su ma amee sax problème at sama jëkkër, man je vais pas en parler ni à ma mère ni à mon père, parce que man ak yow suñu tëddee ci biir néeg bi di sëy, ñoom du ñu ñëw taxaw pour ñu wax la ni la nii nga koy defee at nee. On est dans la chambre, suñu intimité ñun ñoo ko moom, ñun ñoo koy gérer suñu bopp. Pourquoi si on a des problèmes, problème yooyu mënuñu ko gérer ñun ñaar suñu biir néeg, kenn du ko xam, ñu arrangé wu.
Ma chérie, xanaa newoo Sénégal, newoo maggoo Sénégal xanaa?
Dama fa teel a jógee.
Waaw, moo taxit nag nga am xalaat bii nii. Xanaa xamoo Sénégal ñëpp dañoo waroon a tukki. Quand tu sors du Sénégal da ngay maanaam sax ni ngay gisee ak nit ñi ni ñuy gisee du doon benn.
Mu ngi noonu. Léegi
Maanaam bu fekkee voyagé nga, dem nga fenn, bu nit di débat rek da ngay xam.